Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wajal kalaami rasidan wa mursidan wa fikrati nawir wa qalbi asida. Bokki jullit, bokki taalib yi ñuy déglu te duñu seetaan ci àddina sépp, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob Islaam, te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi nga xamante ni ñoo baaxoo di ànd ak Touba Vision ak Mouhty TV, ñoo ngi leen di ziar bu baax ci wàccaayu màggalu Daarul Muxti gi nga xamante ni ci la ñu nekk. Di tàmbali suñu nuyoog suñuy ziar rek ci saahibul fadila Cheikh Mahamadou Muntaxal Basir, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gépp. Di nuyu di ziar bu baax Serigne Bassirou Anta Niang Mbacké, ñaanal ko mu yàgg ci kanam njaboot gi lool te ànd ko wér, ak mbooleem njabootu borom Daarul Muxti gépp. Nuyoo yooyu nag ak ziar yooyu dañ koy teg ci loxob sunu jëwriñ, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di kilifa ak jataay bi, di ak Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Maodo Awa Balla. Ñu ngi koy nuyu di jaarale ci moom nuyoo yi mu jotalal nu ko ci xalifa bi, jotalal nu ko ci Sëriñ Muntaxa ak mboolem njaboot gi. Di sant Yàlla bu baax mi nu mayoon waxtu wi daaw ñu bokk jataay bi, ren jiit ñu dellu siwaat. Ñu koy sant bu baax ci li weesu tey ñaan mu may nu yàgg koo teewe. Jataay bi noo ko ànd ak ay bokk yu bari yu fasante koo ci rajo, ñu mën caa tudd Daaru Muxti FM te sëñ Souhaïbou Diop teewal leen fi, Jant bi FM sëñ Gora Ndiaye, Touba Fall FM Khadim Ndiaye, Lamp Fall FM Maam Gorli, RFM Moustapha Ñing, Benno FM Dame Tall, Wal Fajiri Abu Mbaye, Bawol Média Moustapha Bassir Ñing ak site bu ñuy wax Murid TV. Ñoom ñoo ànd ak ñun ci jataay bii, fas ko yéene yaatal ba bokk yi yëpp man cee jariñu. Jataay bi nag nu seq kooki boroomi xam-xam ñoo xamante ni incha allahu taala dootuñu ñu ñuy présenté, ndax fii ci càmmoñ sunu kilifa Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Amadou Awa Balla, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu Mbacké te ànd ak wér, ba yéeneem ci doomi borom daaru ak dëkku borom daaru, dongay borom daaru yi, Yàlla defal ko ci lu kawe njottam. Waaye maa ngi feggoog sama wetu ndeyjoor liggéeyaakoonu borom daaru Serigne Mbaye Guèye Syll, doodatul ku ñuy présenté fii ci réew mi, ku ne xam na ko ci waxtaane histoire yu am solo yi nga xam ne moom lay def. Mi ngi feggoog Serigne Abdoul Khoudous Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang, bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom itam daanu am daanu taatan seeni kàddu. Waaye Serigne Abdoul Khoudous Mbacké moom sëñ Khalidou Mbacké moom itam bokk ci ñi nga xam ne daanu am seeni kàddu, feggoog sëñ Modou moom sëñ Bassirou Anta Niang ak ñi ñu àndal yëpp. Ci sama wetu càmmoñ gi itam Serigne Mahmoudan moom sëñ Bassirou Anta Niang mi ngi fi, moom itam danañ fi dégg ay kàddoom. Waaye El Hadji Mouhamadou Moustapha Ndiaye di directeur bu Darou Mouhty FM danañ fi dégg ay kàddoom moom itam, ak kilifa yi ñu àndal ci jataay bi ñoom ñëpp di njabootuk borom Darou Mouhty, ñoom la ñu fas yéene àndal jataay bi. Di nuyu fu mbokk nekk rek ña nga lay fekk di la nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Fas di nuyu Serigne Abbas lu baree bari di ko ziar moom itam ak njaboot gi, moom itam bokk ci ñi teewe biir jataay bi, ak Serigne Moustapha, Serigne Hamzatou maa ngi koy nuyu lu bari moom itam di ko ziar, ak ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Di nuyu mbokk yi nekk ci àddina si sépp, fu fi waa mbokk nekkee ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan sunu borom defal ñu tawfiix ak taysir. Bu nu gisee jataay bi xel yëpp danañ xam ni waajtaayu bisub borom Daarul Muxti moom moo jege si, muy nisfu Shaaban, war a doon altine di 15 ci baraxlu, di bis bu màgg bu tedd boo xamante ni dañ ciy fàttaliku daje ga Serigne Touba daje woon ak maam Thierno Ibra Faty ca Ndar. Seen daje boobee moom la ñu fàttaliku. Waaye kii ñuy waxtaane tey jii nag, nga xam ni daje boobee moo ko seqoon ak magam ja, seqoon kook sëriñam ba, seqoon kook jëwriñam ba, moom la ñu fas yéene fàttaliku tey jii ci ay jikkoom ak dundam gu barkeel gi nga xam ni taarix du jóg mukk ci di ko fàttaliku ak di ko waxtaane. Borom Daaru Muxti ak jaamu Yàlla, borom Daaru Muxti ak jëfe ndigal, borom Daaru Muxti ak xam-xam, borom Daaru Muxti ak njàmbaar, ak ay tomb yu bari yooyu borom xam-xam daañu si ñëw leeralal ñu ko, faram-fàcceel ñu ko ba mu leer. Waaye du ma guddal, damay jox Serigne Abdou Samad Mbacké mii kilifa ak jataay bi mu ubbil ñu jataay bi, defal ñu ñaan, ñu soog a dugg nag ci waxtaan bi. Serigne bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, Mbacké Balla, bismillah, kaddu gaa gi.
Aousu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi shrah fi dawaami sadri sharhan bi akun misla badri. Akshifu duja xalbi ya xadiru ya man wa tadbiru wa taqdiru. Ij'al kitaabaka kunuusi alim walihab ma faaqa dhanni min ulum.
Allahumma la sahla lana illa ma ja'altahu lana sahlan. Subhanaka in shi'ta ja'alta saba sahla. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te koy sàkku ñëpp. Sant suñu borom subhaanahu wa taala mu ñu baaxee tey ñu teew fii di feeñal yéene ci liggéey borom Daaru Muxti. Ma am ci quelques points yoo xam ne mu lay buy waxtaan bi door jox bokk yi ñu continuer waxtaan bi. Ci njëkk mooy dañuy wax màggal gu Daaru Muxti, ñu wax ne jëf gi maanaam màggal gi waa Daaru bu ñoo ko taxawal, ci biir Daaru Muxti lañ ko defe, waaye màggal gi màggal Sëñ Tuubaa la. Jëf gi ci biir Daaru ak waa Daaru taxawal ko moo tax ñu askan ko Daaru, waaye Sëñ Tuubaa ko moom. Te loolu la cay firnde ñetti point lay doon. Ba ci njëkk mooy kenn ku nekk ñun xam na ne maam Cerno Ibrahim bu xamante wutoon ak Sëñ Tuubaa Daaru Muxti du am, te bu Daaru Muxti amutoon màggalu Daaru du am. Ba ci topp mooy même bu fekkoon te maam Cerno Ibrahim xamante na ak Sëñ Tuubaa te topp liggéey ko ba am ngërëmam, Daaru Muxti du am, te bu Daaru amul màggal ko du am. Ba ci topp mooy bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi di liggéey, bu fekkoon te dafa deesut fa la yem ñu bisu Sénégal, kon Daaru Muxti du am. Kon yett yi moo tax Daaru am, moo tax màggal gi am. Kon lépp ay dellu xam gu ko maam Cerno xam ak déggal gu ko maam Cerno déggal ak ñibbi Sëñ Tuubaa ñibbi si moo tax Daaru am. Ci biir loolu nag ci la màggalu Daaru am. Kon màggal Sëñ Tuubaa la. Ni Sëñ Tuubaa mooy màggal Tuubaa, moom moo ko màggal Daaru Xudoos, ni la mooy màggal Daaru Muxti gi. Loolu laa bëggoon a njëkk a tàmbalee samay kàddu. Ba ci topp mooy màggal gi itam waxtu bu nekk ci ndigal lañ koy defe, fam tàmbalee ba léegi. Xam nañ ne ndigalul Sëriñ Modou Moustapha ci lañ tàmbalee woon, mu joxe ndigal dañ koy def diirub li mu fi nekk. Bi Sëñ Fallu dikkee joxewaat ndigal, soppi doxal bi, soppi dat bi, def ko 15 Saabaan. Loolu mooy wéy ba nëgën. Ren jii nag am ak coppi gu ci xew, te ki ko war a soppee ko soppi muy Sëñ Muntaxa fi nekkal Sëñ Tuubaa tey, wax ne nañ ko woyofal. Ca kat moom mi war a joxe ndigal joxe ko, moo njëkk a jëf, ndax kenn ku nekk xam ne màggal Poroxaan ren kenn defu ko, waaye moom defu ko ci boppam. Te màggal Poroxaan mu ndey màggal yëpp. Ndegam moom mi ko jiite moom ko moo ko teg fi suuf, kon comme joxoon ndigal ne la woyof, war nga ànd ak woyof. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te jëfe ndigal ak bàyyi tere moom lañu xam yoonu murid, te muy lu am solo. Te moom mii ko joxe kat muy jëfe ndigal te bàyyi tere, moom ni ko cël ko ñëpp xam, ndax des ko yàgg yilif tàmbalee ci waajuram sëñ Basiru ba sëñ Cheikh ma sëñ Cheikh Matlé, ku fi toog rek toppal ci sa ginnaaw, nangu sa kilifa, nangu sa ndigal. Kon bu demee ba mu toog nekk sëñ Tuubaa, bu digalee war na koo def, bu tere war na ko bàyyi, te it ko def gis njariñ. Bëkk démb rek xeexoo bi fi am ci Sénégal, ginnaaw Yàlla moo tax mu fay. Moo tax jëfe ndigal te kilif te am solo, am solo ci réew. Bari na xew-xew yi xew ci réew yu bare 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 bare, ay fitna am fa. La ko waral booy ñàkk a jëf am kilifteef ak ñàkk a nangoo jëfe ndigal. Sénégal nag suñu borom mu sëna leen ci loolee. Jàpp naa ne fi ñu nangu kilifteef di jëfe ndigal, yaakaar naa fitna jooju mën naa bañ ci Sénégal. Tey lii mu def ñu ko ci félicité, di ko ci ndokkeel, di ko ci ñaanal, fay na ayu mag a mag a mag boo xam ne tey bu ko defutoon na gën a Sénégal ni mu mel du mel. Kon li xew feneen mooy xew fii rek. Kon tey mën naa am tey fii lu fi toog di waxtaan. Kon loolu man koy sant bu baax a baax a baax, te gën a fëddale suñu jaayante ci moom, gën a fëddale nangu suñu nangu kilifteef. Am réew bu fekkante ne ña fa nekk kenn yilufu leen, kenn du leen digal ñu def, kenn du leen tere ñu bàyyi. Ñu ngi mel ne oto boo dugal aw nit, amul direction, amul frein, nga di ko dawal.
Day daw ba dal ci dara ñu lor, wala ci daw ba tab ci kam mu lor ñu lor. Sénégal nag loolu Yàlla musal na leen ci, ndax ay kilifaa ngi fi di joxe ndigal, nit ñi nangoo joxe seen ndigal, rawatina ki nga xam moo ko war a def. Te yoonu murit bu ci loolu jógee dara dootu fi am. Kon Sëñ Muntaxa ñu ngi koy wax ne, ñu ngi wax ne moom xëy na liñ koy faral di wooye mooy xalifa, man nag dama koy wooye maanaam nation, mooy walidul umma, ndax doxin wala dox. Seexu tariixa dafa gàtt, moom nag ak yaatam passé na lool, jëfum passé na lool. Saa bu nit ñi seen bët xonqee daa tax taxawinu bàyyi, saa bu fitna amee ci réew mi daa taxawinu bàyyi. Kon mooy juru askanu Sénégal, loolu yëpp war nañ koo nangul, ndax ñu fi njëkkoon ñëpp jiitu ko nangul na leen, kon ñëpp war nañ koo nangul loolu. Kon loolu laa ci bëggoon a dolliwaat ci point yi ci des. Ba ci topp mooy jëf bàyyi te daa ku ko bàyyi bàyyi nga lépp. Ku am ku mel ni Si Muntaxa ba danga ko ñaan mu yàgg fi. Ñaan gi damay wax toujours ne façon ñaan yi daa bari, mais gi cëpp solo mooy fexe ba ni mu bëgg ñu mel noona, buñ ko fee dana fi yàgg dana wér. Kilifa yi diine yi bari nañ fu leen ko tudd ne Yàlla na fi yàgg te wér, baax na lool, waaye nag mel nañ bëgg ñu mel ni mooy ñaan gi gën a wér. Nitu diine bu xasee am 80 at, lii gàtt fan Yàlla musul na ko ci, dootoo ñàkk, dootoo xiif, dootoo mer, dootoo mar, dootoo wéet, dootoo tumaranke. Kon li tax gàtt fan mu musal leen ci. Waaye mag ka fi diine comme 80 at, li gaaw jële ko fa mooy jaaxle gu sax dàkk ak naqar gu sax dàkk, naqar ak jaaxle jigut mag. Kon bu bëggee ñu yàgg fi, nañ moytu def ak a wax lu leen di njàqare ak lu leen di tiitaange ak lu leen ak jaaxle te duñ ko mën a faj. Man jàpp naa ne man ñaan googu mooy ñaan gi gën a wér. Man nag man ñaan googu moom lay doxal. Maa ngi sakku ñëpp ñi ñoo xam ne ñoo mel toll ak man ñu doxal loolu. Ni ñu war a mel daal, bu ñu melee seen ñu bañ am lu leen naqare ci ñun, dañ fekk dañ wér. Loolu ci point yi ma préparé woon naa ko waxtaan ci waxtaan yi bala ñoo tàmbali, loolu ci laa ko boole woon. La ci topp mooy bu ñuy wax nit waxtaan ci moom ku mel ne Maam Cerno Ibrahima, dañ ci génne ay jikko yoo xam ne nit dañ ci mën a roy. Ndax murit gi kat, murit gi moom jullit gi ñoo yam, day am charte yoo xam ne pour nga doon ko faaw mu ne dëpp ci yow. Pour nga doon jullit, ginnaaw boo gëmee Yàlla, gëm yonent bi, da ngay nangoo julli, nangoo natt asaka ndigam am nga ko, nangoo woor, nangoo aj Makka. Jullit bi amul sañ-sañ ne ma yii ma seen borom digal leen laa ci tànn di ko def, ndax kon sa jullit day manqué. Bu fekkee bëgg nga Yàlla nangu ne moo la yilif, Yàlla la moom, li mu digal na nga koy def, da nga koy def. Murit kat noonu la mel. Am na point yoo xam ne ku bëgg sa murit dëggu faaw nga tënku ca, mooy tax Yàlla suñu nangu ne ab taalibeem. Ba ca njëkk mooy nangoo jëfe ndigal te nangoo am kilifteef. Bay topp mooy nangoo jàng te nangoo jàngale, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, nangoo joxe ci sa Yàlla jox ngir Yàlla. Yii point comme dëpp ci yow mën ngaa jàpp ne murit nga. Yàlla daa dogal nag point yëpp dëpp am Cerno Ibrahima. Nit wax ngir yëkkati daraja kenn, loolu weesu nañ ko, kenn du campagne kenn ndax weesu nañ ko bu yàgg. Sëñ bi séddale na ba noppi, kon nag jël nga sa wàll, kenn du jël wàllu jàmbur. Kon campagne propagande du suñuy wax. Kenn du pour que jëf maam wala jëf baay, sa maam jëf jéego, sa baay jëf jéego, li war moo ngi jëf jéego. Waaye boo toogee nag sa maam def lii, moo sa baay def lii, kon àdduna mu taxaw. Kon loolu taxu ñuy wax. Ñaareel ba gëm nañ ne, ñetteel gëm nañ ne nit ki mën naa am daraja wax lu kenn ñu mënta weddi, waaye kenn mënta am daraja gëm loolu ñu dëgg. Tey noonu la toog ba doon timis ñeenti rakka la, kenn du ko gëm, loolu te ñu muñ ko weddi. Kon li ñuy wax ci Maam Cerno lu dëgg lay doon, te ku dëgg-dëgg te bëgg nanga ko, donc da nga xam loolu nekk na ci moom. Kon Maam Cerno ko déggoon ndigal la, Maam Cerno ko nangoon jàng te nangoo jàngale la, ko nangoon jaamu Yàlla la, ko nangoon a joxe ci alal ci Yàlla tax. Kon lii murit di mel, Sëñ Tuubaa nangoo muritam, kon dëpp ci Maam Cerno Ibrahima. Jàpp ne bu ñu la woon tey dama seet koo xam ne murit nga yàpp xam ne kii mooy murit, bu yëkkati wax Maam Cerno Ibrahima ni kii murit bi, nii la Sëñ Tuubaa bëgg murit mel ni, kenn du ko contesté. Yëf yëpp dëppoo nag loolu. Damay jël benn exemple képp ci nangoo jëf ndigal te mu jiit lu jiitu yoonu murit. Xam nga mu bàyyaa dafa am ma jaayante, ku jaayante ku ne phrase bi ñu koy defee, maanaam jumla bi Sëñ Tuubaa waxu kenn, ñoo ko wax suñu bopp, ndax xam nañ ne loolu moo war am ci diggante nit ki mu jaayante ki mu jaayante. Jox naa sama bopp, Loo ma digal ma def àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere bàyyi. Sëñ Tuubaa nangul la ko. Bu fekkee jëf li nga wax, Sëñ Tuubaa def ne daa def àdduna, def sa àllaaxira, te ña ko def te jaayante nga dëgg ci ñoom, seen àdduna jag na, seen àllaaxira gën a jag. Maam Cerno Ibrahima kenn xam na, kenn xam kenn nattu leen àdduna jag na, te yow xam la gën a jag. Nit ki nag bu fekkee da ngaa jaayante ne loo ma digal ma def, loo ma tere bàyyi ko, ba pare lu mu la digal nga bañ, lu mu digal lu mu la tere nga bañ, kon sa jaayante yaa ko dagg. Li yow ba am sa diggante ak sëñ bi yaa ko romp. Kon bul sëñ bi dara. Kon jëf ndigal te bàyyi tere day lu am solo ci réew, day am lu am solo ci yoon moo kon loolu moo njëkk ci fii. Kon maam Cerno Ibrahima moom jëfe ndigal bàyyi tere nangu kilifteef ci moom la yow. Dama joxe ñaar misaal rek. Bi ci njëkk mooy kenn bu ko Sëñ Tuubaa di yónni muy jógee Louga di dem Ndar, di dem Louga, ñëw Sëñ Tuubaa ku may àndal, ku may wéttali, ku may àndal, néew ko lu may war, néew ko ku may passé lu may passé, néew ko ku may def traduction ndax déggul français, wax ko ko. Dafa wëkkilu dem. Ci jamono jooju 1895 kat yàlla mel mënu doon léegi booba li bari na rab, bari jam lu jàppante, bari luy kare, bari luy lore, waaye dafa jaay bakkanam ngir jëfe ndigal Sëñ Tuubaa. Boo comparé ñaari ndigal da ngay gis différence bi am. Dama jël yoon Yàlla Moussa rek, bi ko suñu borom yónnee ca Firawna dafa lay daf ko ne dama faa rey nit ma bañ boo demee ñu rey ma. Suñu borom ne ko loolu garanti naa la ko, bu duñ la rey. Mu ne ko kon ñu te nga yónni Aaroona mii nga sama rakk la te moom gën a leer làmmiñ. Mu ne ko Aaroona yónnu yow laa yónni. Mu ne ko kon def ko mu ànd ak man. Mu ne ko boole naa ngeen ànd dem. Maam Cerno bi ko Sëñ Tuubaa yebale muy dem fu muy dem Louga, néew ko kan laay àndal, néew ko may wéttali, néew ko lu may war, néew ko lu may passé. Kon jaay na ba kanam ngir jëfe ndigal Sëñ Tuubaa, ndax waxtu woowee waxtu wi nekk léegi. Kon koo jëfe ndigal ci moom mën a yem. Dëkk bi rek bi ñu ko sancee tawat am fi, peste am fi, ñu taal dëkk bépp, benn mbaar dañ ko fa bàyyi ak benn urmbal su ma ki métti lool, muy fanaan ci ko yendu fii. Am mbokk ñu wéram ko ne ko Cerno, nit dafay nangu dogal suñu borom, lii lu yàlla jeexal la, te yàlla baax na la, am nga kër Daaru Manaan, am nga kër Mbàkke Kajoor, demal ñibbi. Maam Cerno sant ko ne ko nag li nga wax du ma ko mën a def, ndax Sëñ Tuubaa jox ndigal ma ne fa te joxatuma ndigal ñëw jóge, kon foofu mën a jóge. Kon joxe ndigal, maanaam jëfe ndigal foofu la mën a yem. Nangu kilifteef ak respecté kilifa foofu la mën a yem ci moom. Damay fàttaliku benn bis wax nañ ne Sëñ Tuubaa dafa woo aw nit ñu toog, woo maam Cerno Ibrahima ñu toog, mu ne ko féri yi ma leen woo, soxna sàngam sama borom dafa maa xamal ne ma boo ko bëggee yor te man ko yor ñu jox la ko, ñu fasal la ko. Maam Cerno ne ko neel sa borom Cerno na bëggu te mënu ko, neel sa borom Cerno na bëggu te mënu ko. Sëñ Tuubaa nag boo ma tontoon lu lii da nga ma bett. Maam Cerno ko nag maa bëgg a xal sama digg yow ak ñi nekk sama nag fa leen teg, ne ko nag ñi nekk sama nag moo ñi nekk war moom rot si laa yemale, ñi nga yor mooy jigéen ñi nga yor moom ñi ma sama baay yoroon moo rot si ñoom laa yemale képp. Boobu respect musu ko gis. Te kat bàyyi leen xel ci ne ku dul yonent bi rek, ku dul yonent bi sa sam boo fi jógee am na ku mën a yor soxla te du ko mooy yàlla. Kon respecté kilifa foofu la mën a yem. Sa way jur doon denc ngay bal ña sa mag denc, kooku moom musu gis lu mel noonu. Kon nangu kilifa teef ak jëfe ndigal ci maam Cerno bi laa yem. Ba ca topp mooy waa këram ñii ñuy tudd ay doomam, amu ci kenn koo xam ne bi fiy nekk moo joxu turam, day yónnee ci ndaw Sëñ Tuubaa nekk di yónni ndaw laaj ne ko lañ ma laajal diw sangam am na gan kuñ koy tuddee, mu jox turam. Kon ana nun, ana Cerno, ana nun, ana ndigal. Kon bu jëmee tolloo fii jëfe ndigal jëfe lool, ñu bari nangootuñ ko jëfe, ñi koy jëfe ku si néew leen neex lañuy jëfe, leen naq ñu baax. Kon fàttaliku Cerno jaar jot. Ba jëmee tolloo fii borom mbool doole yu bare bari, borom mbooloo yu bare bari nangootuñ kenn yëlif leen, nangootuñ digal kenn. Kon fàttaliku Cerno jot na. Te li ci gën a danger ci réew mooy mbooloo topp la, mbooloo mi la topp, loolu wax ju def ko te kenn du la wax loo def, kenn du tere loo bàyyi, loolu danger li ci réew. Kon waxtu wu nekk fàttaliku maam Cerno jot na, waaye waxtu wi ñu toll moo ci raw. Kon jàpp naa ne fi daal buñ la woon tey ne la seetal murit boo xam ne muritam Sëñ Tuubaa nangu na ko, nga yëkkati loxoom, ba yëkkati loxoom maam Cerno Ibrahima ne kii mooy murit bi, c'est-à-dire ni Sëñ Tuubaa murit mel ni nii la mel, kenn du ko contesté. Kon lii mooy point yi nga xool naa ne nañ ko tàmbalee waxtaan wi sëñ ba. Kon yi ñu waxoon ci jukkee maam Cerno ci lu ne, comme ni ko waxoon, ni ko waxoon sax, lépp daje ci bopp xam-xam ba, nangu gaa liggéey, nangu gaa jàmmale, nangu gaa joxe. Kon ñu seet mbokk yi saa ci topp, kenn ku nekk point boo ci mën a wax nga leeral ko, bu ca mën a commentaire ci ma fekkee sëñ bay gi mën na ci man jox ko commentaire am ci lu mu jokk wala lu mu ci dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Mbacké bu fi yemoon dong dey mu neex, ndax defe naa ni ku déglu dégg nga loo mën a yóbbaale bu wér. Lu lay ñaanal Mbacké nga gën fee yàgg te gën a wér, ngir gaa yu baax ya xamle leen te woy leen dina waral seeni saxaaba roy leen, la sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu wax. Sëñ Mbaye Guèye Sylla, dégg nga fi Sëriñ Abdou Samad Mbacké daaneele tomb yi nga xam ne indi na ko yëpp, du ma la ci féetal ubbil benn, andil ñu ci sa taxaw seetlu ci foofu incha allah.
Auzu billahi min asheytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmaani rahim. Barke borom Daarul Muxti. Mbokk yi ñuy seetaan te di ñu déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko moom njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu ak a ziyaara Serigne Bassirou Mbacké moom Soxna Anta Niang, moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génni ko. Di ñaanal Serigne Modou Mokhtar mi fi bàyyi ko bu yàggul, doonoon jàmbaar ju bëggoon borom Daarul Muxti, bëggoon Serigne Touba. Di ñaan yàlla na ko Serigne Touba ak borom Daarul Muxti dëkkoo. Di ñaanal Serigne Abbas Mbacké mi nga xamante ni waxtu yi daaw moo doon borom Daarul Muxti, moom it sunu borom yokk ay leeram moo bokkam yi mu fa nekk yépp te taas nu ci barkeem. Di nuyu ak ziyaara kilifa ak jataay bi di Serigne Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Mamad Hawa Balla, di imaam yi jumaay Daarul Muxti. Di njëkkante ak waxtu wi rek, di sant mbokk yi fi teewal rajo yi ak site yëpp. Fi may tàmbalee nag, dama bëgg a joxe addiyey borom Daarul Muxti ci ñaari lël, muy ñaari date yoo xamante ni jàpp naa ni nit ñi lott nañ ci, muy pàkk bi nu nekk di Daarul Muxti, kañ la ko borom Daarul Muxti sanc, ak màggal gii nu dëkkmal kañ lañu ko door, ngir gëstukat yi. Pàkk bi di Daarul Muxti, borom Daarul Muxti mu ngi ko sanc 25 ci weeru mai 1912. Màggal gi nga xamante ni bii moom la ñu dëgmal, kenn ku nekk dégg na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wax ni 24 ci aw baraxlu ba borom Daaru Muxti làqoo, ba ñu demee ba baraxlu wa di waaj a dellu si, magam sëriñam di Cheikh Mamadou Hawa Balla joxoon na ko ndigal ni ko na bind Cheikh Moustapha al Karim, ñu ñaan ko ndigal ngir roy ko ci màggalu 20 fan yi Tamxarit. Ba sëñ Abdou Khoudous bindee leetar ba, ci la leen Cheikh Moustapha al Karim jox ndigal ñu woote màggal ga. Sëñ Abdou Khoudous moo bindoon bataaxel yi ñu doon séddale ngir woote màggal gi 24 ci Chaabaan ci atum 1363 ci hijriya 1363, dëppoo woon ak 14 ci weeru août 1944. Kon le 14 août 1944 mooy première édition màggaluk Darou Mouhty, doonoon bisub altine. 25 ci weeru mai mooy sañcub Darou Mouhty, doon on guddik dimanche. Loolu dama ko doon joxe, gis naa oustaz gi karamat, dama ko doon joxe rek addiya. Bis bi ñu dëgmal itam ak weer wi di nisfu Chaabaan, damay wax ni Chaabaan di baraxlu mooy weeru borom Darou Mouhty, mais Chaabaan di baraxlu mooy weeru murit yépp. Lu tax gàmmu? Gis nañu li ci Serigne Touba wax, lan moo waral ñuy gàmmu ba sunu jàmbaar yi tëdd ci pencum boppam wut kër goo xamante ni bii mawlud lañ ko tuddee, guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, saa bu ñëwee dañu koy fanaane. Te loolu borom Daaru Muxti mu ngi ko dooroon ci 1903. Ñu bari dañuy wax ni borom Daaru Muxti njaareem la gàmmule Serigne Touba, mais gàmmu Daarul Muxti gii di mawlud bi moo mag njaareem. Lu tax?
Sëñ bi bi mu jógee ci géej gi, ci gàttal rek boog, ci weeru juin 1903 ci la sëriñ bi gàmmuloo borom Daarul Muxti Daarul Manaan, ci la soxoon ñetti soxam yooyee. Gàmm googee borom Daarul Muxti, sëñ Abdou Xudoos nee na ma moo doon jàng barsan ba, moo ko doon jàngal boppam. Kon Daarul Manaan booba sëñ bi 1912 la dem Jurbel. Borom Daaru Muxti ngi njëkk a gàmmul sëriñ bi 1903 ba bis ba laataa del si sëñ bi dem Gànnaar. Bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba dimanche jii nu jàll, dimanche jii nu jëm itam dañ koy fanaane ba bët set. Kon gàmmu lan moo tax ñu fonk ko? Sallallahu alayhi wa sallam moo feeñ ci bis boobu di rabiu awal, nisfu Shahban, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Nga xamante ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na ko sunu borom fayal, wax na ni murit bu nekk sëñ Touba nga yaakaar. Nee na boo dee dund kenn ku ne mën naa doon sëb sëriñ, waaye bu ñu la tegee ci jaat ci kuusu bàmmeel, kuñ la ni mooy sëb sëriñ ku dul sëriñ Touba, boo mënoon a jóg doo jël aw yat, jaasi ngay jël. Jëmm jooju nag sunu borom mi ngi nu ko baaxee 15 fan ci Shahban di nisfu Shahban. Kon li sëriñ bi doon wax léegi, màggal gi dañ koy organiser Daarul Muxti, waaye du màggaluk Daarul Muxti, màggaluk murit yépp la. Ndax beneen firnde bi mooy nisfu Shahban, bis boobu nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasul ci Amadou Bamba ci la feeñ. Nisfu Shahban, ginnaaw bi borom Daaru Muxti tàggatoo ak Sëriñ Touba 18 fan ci safar ca Mbàkke Baari, 15 fan ci Shahban di bis bi nga xamante ni ci la Serigne Touba feeñoon, ci la ñu tegantewaat bët ñoom ñaar ci Zahir. Sëriñ bi tàggoog borom Daaru Muxti bu dee ci hijriya, def ci géej gi 7 at ak 5 weer ak 18 fan, ñu dañ gis ñu doog a gisantewaat ñoom ñaar. Borom Daaru salaatuntu najjinaa ba nga xamante ni doon naa ko wax démb rek, nee naa man li ma gën a neex ci sëñ Mbàkke Madina, da doon wax ni maamam borom Daaru Muxti li ko gën a neex ci ay jikkoom mooy lu sunu borom def rek neex na ko. Waaye man détermination borom Daarul Muxti ak dogoom nga xamante ni lu mu jël du ca dellu gannaaw. Gàmmu 1903 ak ren ñaata at la sëñ bi dem gànnaar, mu nekk Daarul Manaan di gàmmu, sëriñ bi ñëw yebal ko Mbàkke Kayor yoon wu njëkk wa muy gàmmu, dellu siwaat Daaru Manaan di gàmmu, mu yebalaat ko en 1908 Mbàkke Kayor, mu def fa 4 at, jóge fa ñëw Daarul Muxti. Salaatuntu nan jiinaat ji ginnaaw julli tàkkusaan musta manqué, gàmmu gi tam musta manqué. Kon murid yi, bisu màggalug Daarul Muxti du ma ko mën a tuddee gàmmu, ndax gàmmu mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngeen jàpp yéen murid yi xam ni bis bi ñuy màggal Daarul Muxti, murid yépp a ko war a màggal. Lu tax? Ci la sunu borom baaxi sunu xéewal gi di Serigne Touba, ci la feeñ. Képp koo xamante ni dellu si waatuk Serigne Touba jóge ci loxoy nasaraan bi dellu si Sénégal, sa mbégte la. 15 fan ci Shahbaan ci la gisantewaat ak borom Daarul Muxti keroog ci Ndar. Nga xamante ni borom Daarul Muxti ñaari yoon la masa tuur ay rankoñ ci ak dundam. Bu njëkk ba mooy bi sëriñ bi demee bàyyee ko ak njaboot gi te tawat tàbbi ca. Cheikh Mamadou ya daal di nelaw, Cheikh Moustapha tawat, Cheikh Mamadou Amin tawat, ba ñu ñëw ni borom Daaru Muxti sëñ Baara wàcc na ab liggéey. Maa jële ci Baye Cheikh Khady mu ni bi ñu ko waxee, bi mu nee bërit moom borom Daaru Muxti dara ji mu soloon nexer fenn yi dafa dagg. Mu ni Mouhamadou Lamine kay sunu borom dana mu ci rus, daal di jàpp julli ñaari rakk, tàllal ay loxoom sunu borom ni ko: yow yàlla, maa ngi lay ñaan njabootu Serigne Touba gi mu ma bàyyee, boo leen naree yóbbu, jëlal sama bakkan bii, bakkanub soxna Fat Issa Diop mii di sama wayjur ak bakkanub sëñ Madaw Balla mii nga xam ne moom laa gisagun ci ak njaboot. Maa ngi wax ni loolu am na ñu daal di tàmbali bëgg a soppi histoire, ndax gis naa fu ñu bind nañu ko nettalee wax ni sëriñ bi bi mu demee ci géej gi dafa bind ak xasida sunu borom ni danaa nattu sëriñ Touba jël tawat teg ko ci njabootam. Nee na sëñ Fallou Mbacké tawat, sëñ Modou Moustapha tawat, Cheikh Mamadou Lamine tawat. Nee na borom Daaru Muxti daal di jooy, daal di bind ab lettre yónnee ko sëriñ Touba. Sëriñ Touba jotee yoon jotee lettre ba jàng ko, daf ni Modou Moustapha Bàyyee naa ko ak Yàlla, tawat lu mën na ko def ci moom. Serigne Fallilou Mbacké bàyyee naa ko yonent bi, tawat lu mën na ko def ci moom. Cheikh Mamadou Lamine Bara bàyyee naa ko alxuraan, tawat lu mën na ko def ci moom. Loolu di wax joo xamante ni teguwul fenn. Tawat ja Serigne Fallilou Mbacké bokku ca. Cheikh Mamadou Amine ak Cheikh Moustapha El Karim ñoom ñoo tawat. Cheikh Mamadou ya daal di wàcc ab liggéey. Dafa am loolu xen la koo nanguwul. Borom Daaru Muuti su bindee leetar jamono jooju, poste bu mu ko dugal wala day leetar boobu da ko yónnee xanaa kon ci baatin. Serigne Touba jógee na fi en 1895 ba 1898, 3 at yoo xamante ni su fekkee kenn xam ne ci moom dara ci baatin la, muy li tubaab di wax télépathie. Ndax ba ñu bindee leetar, te leetar ba fii lañ ko bindee woon ni sëriñ bi nekkatul, ngir bëgg borom Daaru Muxti tasaare njaboot ga. Keroog bii ko soxna Fatou Issa Diop xamalee ni ko Sëriñ Touba moo ne woon moo may nungu ci bàmmeel, te maa ngi wax ak yow, boo ko sàkkoo gis da nga ko gis. Dégg ngeen bi ko sëñ Moussa Saliou di nettali, ña jege woon borom Daaru Muxti keroog dégg nañ ñuy waxan, muy waxante ak Serigne Touba. Léegi nag média yi dafa tax am na lool boo ko waxee day num turati. Waaye Serigne Moussa Ka moo ni Bamba ni woon bu Ceerno daa liqaam lu fa daarul manaan, maa ngi toog di làbb man Bamba it su may liqaam bay kàbbar Ceerno ma daa maa moomu ñuy ñaari bër. Te booba Cheikh Bamba nga woon Conakry, te Ceerno daawu ko xamal Conakry. Kon suñu bëggee jëfi borom Daaru Muxti jaayante googee nga xamante ni képp koo xamante ni sama tukki woon na bàyyee la ak njabootam, ña ca gën a doon jàmbaar mooy ñi nga xamante ni bu tawat amee danañu jënd ay ordonnance, te bu sa mag ja tukki woon ñëwee doo ko ni remboursé ma li ma jënde woon ordonnance yi. Waaye nag jël ma, jël bakkanu sama waajur, jël bakkanu sama doom, te bàyyi fi njabootug Serigne Touba gi. Njabootug Serigne Touba gi da koo gënaloon boppam, gënal ko ak njabootam, gënal ko waajuram. Kon mbokk yi, bu ñu dem mukk di ko jéem a wàññi naan sëriñ bi dafa bindu xasidaak daf ni bàyyee naa li tawat lu man, loolu wax ju teguwul fenn la. Kon ña ko doon bind bu ñu déggee li may wax nañu xam ni loolu nekkul. Cheikh Moustapha Mbacke yu daal di wopp, Cheikh Baara Mbacke wopp bay jot ab lu mat juróom-ñetta nelaw ca bis ba, balaa ba tar na mooma at mbasam ma. Keroog la Cerno ma su jooy ci duniya dal di garante ruuga fekk yu bon ya ni Yàlla maag saa ndey yii ak saa doom ji di sëñ Modou Awa Balla jote nu doomi Bamba yi reer lay ji. Wax naa leen fii la ni leen reer lay ji mooy lan. La ca borom Daaru Muxti jublu mooy boo naree jël njabootu Serigne Touba gii nga xamante ni ëllëg ñoo war a tabax jumaa ji, ñoo war a defar Masalikul Jinaan, ñoo war a defar màggal gi, ñoo war a loolu mooy ñiy war reer lay ji, di ñooy reere cere lay ji, xéewal yi ñi ko war a taxaw di ñooñu booy wala naree yóbbu. Te waykat ba nee na Cheikh Moustapha al Karim bu fekkoon demoon na ci tawat ja, moo indi raay bii, moo fi def jumaa ji, moo indi Cheikh Bamba ci biir mooy waaj. Bu fekkoon demoon na jamono jooju ndax kon dana sotti, kon yoonu murit nu muy mel. Bu sëriñ bi ñëwoon borom Daaru Muxti naa ko fii la Cheikh Moustapha tëdd, fii la Cheikh Mahamadou Lamine Bara tëdd, kon yoon wi nu muy demee? Kon mbokk yi, ndax mbir mi nañ koy waxee ni mu demee, bu ñu déformer histoire. Sëriñ Touba fenn fu nekk def na fa, kenn sant wu nekk Sëriñ Touba def na fa. Loolu moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ni amul benn murit bu bëgg di morom ja. Waaye nag kenn ku ci nekk bu fekkonte ni balaa nit amul sëriñ daa sant Mbacké, waaye ñaata sant fi nekk Sëriñ Touba seexal leen yor mbooloo, kenn ku ne sëriñ bi jox na la. Waaye nag waññ kenn dafa munul naan benn ni juróom wala benn ni ñett wala benn ni ñeent, benn moom ñaar rek a ciy topp. La waykat ba waxoon ni Serigne Touba ba muy ànd ak borom Daaru Muxti, te booba kat kenn xamagul yoonu murit, ndax amagul jébbalu it boo xewagul daam rek ak borom koso. Keroog ba daam di dem jihaad, Ceerno la ñëpp daa siyaar, tey nag fu neex waay mu siyaar, ay nan gërëm borom koso. Maami Serigne Abdou Samad mii boo nee Serigne Touba mu neex la ak mu naqari la, Ceerno nga ciy teg. Boo nee Touba mu neex la mu naqari la, pàkkam bi di Daaru Muxti nga ciy teg. Loolu la Yàlla dogal, ndax borom Daaru Muxti du ma moo sàkku digganteem ak Serigne Touba. Bi muy feeñ fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askano ca Mbakke Bal. Bis ba mu juddoo ba tàkku ser baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante ko ak baayam ba. Keroog la Maam Mor Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan ga nangu na ki lee yor yen ba. Xam naa ni sooy doonay rasulullahi mooy sama Aliyu mbaa Omar billahi. Su Bamba doon Moussa mu dem Xaaroona seeni bi rek yooyee la biir nuróo na.
Dafa nuroo waaye bokkul, ndax sëñ bi dana ko faral di wax. Borom Daaru Muxti 7 at, 5 weer ak 18 fan lañ ko dénk. Yonent Yàlla Moussa ñaata lañ ko dénkoon? Ñaata fan? 40. Ndax borom Daaru ak sëñ Tuubaa bi ñëwee jàppante nañu téere baat ba borom Daaru Muxti di ko giñal naa ko nangam nangam nangam. Diggante yonent Yàlla Moussa ak Haroun loola dox na fa. Waaye borom Daaru Muxti moom bi Sëriñ Tuubaa ñëwee def ko ni ndax Ceerno bu fekkoon dem nga ma des fi dinaa ko man ni nga ko mane. Loolu aw tàgg la, ndax borom Daaru Muxti bu ko manee Sëriñ Tuubaa tax. Kon man damaa bëgg rek histoire ñu di ko waxee, ndax kenn ku nekk seddu nga li sëriñ bi wax. Sëriñ bi moom dootul tubaab bi dootu ko woo, dootul tukki, dootul dénkaane. Fi may daaneele nag mooy li sëñ bi doon wax ci bi sëriñ bi yebalee borom Daaru Muxti Ndar. Ndax borom Daaru Muxti du woon ab yonent, waaye dégg nga yonent Yàlla Moussa, dégg nga li sëñ Abdoulaye wax bi ko suñ borom di yebal ca Firawun. Waaye moom dem gi la sëriñ bi wax. Waaye man li ma gën a yéem ci borom Daaru Muxti, ajjuma 17 ci safar, buñ ne suba la màggalug Tuuba, buñ ko sañoon nun ñi yaakaar Ceerno dañu koy jël def ko sunu bopp bisu bopp, dañu koy màggal bu ci suba saa di màggalug Tuuba. Lu tax borom Daaru Muxti ajjuma 17 ci safar la wàqanteeg le gouverneur Louis Mouttet, mu ni ko ndax sëriñ bi dana ñëw? Mu ni ko musta jot sa convocation, bu ma demee dina ñëw. Interprète ba doon jéem a yàq yëf yi, borom Daaru Muxti jàng ci kanamu gouverneur, moom waxul lu aay te gis na ni gouverneur a ngi mer, kon kiy traduire indiwul fidèlement li borom Daaru Muxti di wax. Ca fit ba mu ni kii dootuma tekkil, dootuma làppatoo, nañ indi keneen. Ajjuma gouverneur ni ko ndax Serigne Touba dana ñëw? Mu ni ko musta jot sa convocation, su ma demee dina ñëw. Sëñ Abdou Lahad nee na gouverneur ni ko yebaloon naa l'administrateur de Saint-Louis Leclerc, boole ko ab détachement pour ñu dem jëli ko, danaa ko yónnee ab télégraphe, fu mu ko fekk dana fa camper ba ëllëg ci tisbaar, bu génnul danañu ko jàpp, bu Serigne Touba ñëwul danañ ko fekk Mbàkke Bari jàpp ko. Nee na borom Daaru Muxti ne ko fas yàlla, daal di dugg saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar Ñaan Nguñura, ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële. Mu ni ko fas wi ci wanaag wi day yafalub 3 at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Ndax borom Daaru Muxti li ñuy wax ndéego wala ndékki def na ko Ndar? Déedéet. Ñu daal di koy takkal fas wa, mu daal di wuti boode fa l'administrateur de Saint-Louis campé, di ràmbal di ràmbal ba muy egsi. Nee na vers 2 heures de l'après-midi, Ibra Fati, le frère du marabout, arriva à mon campement vers 2 heures de l'après-midi. Borom Daaru Muxti tisbaar dafa dem, ndax añ na? Déedéet. Waxanteeg tubaab ba, mu ni ko maa ngi lay xaar, waaye ëllëg ci tisbaar bu sëñ bi ñëwul danañu ko jëli par force. Boole ko ak ma Abdoulo ak Ahmadou Ndiaye. Borom Daaru won ko gannaaw, ndekkiwul, añul, naanul. Ba ñu demee ba timis yi jot, ma Abdoulo ni ko nan fanaan ba suba, dafa guddi, damaa gëmantu ngir bëgg la borom Daaru Muxti waxante gouverneur dañ. Borom Daaru ni ko déedéet, man damay dem. Mu ni ko woon ànd ak Ahmadou Ndiaye. Sëñ Blaat nee na dañoo dox tuuti, mu dàq façon ni faraj dugg ci gajj bi, mel na borom Daaru Muxti des fa. Waaye ni ñu ko doon waxee démb, Bamba ko jàngal, moo ko def kaang fóore, jàngal na ay fóore te mus la dóore. Bamba ko yar yor ko ci waxtu sixër yi te mas la tàggee ak moom li waxtil ki bëri. Kon Serigne Touba ko jàngal fànni xam-xam yëpp ba mu raw ca ñëpp, waaye nungu la xam dara ndax Serigne Touba. Looloo tax wuy ma daaneel ba mu nee day fanaan, borom Daaru Muxti ne ko damay dem. Ba ñooñe defee nañu def ci biddiw yi la tegtaloo ba bi muy egsi ci fajar. Kon borom Daaru Muxti bis boobu du ma ni dafa woor, waaye du ndox du ñam woo xamante ni dugg na ci gémmiñam. Takkusaan la ware. Bi muy egsi Mbàkke Bari fekk na sëriñ bi julli fajar. Léeg-léeg mu ni Ceerno egsi naa, sa yam laa nee na ñu ni ko ñëwagut. Bi mu sëlmalee la borom Daaru Muxti egsi, mu lëng ko, ñoom ñaar ñu ànd dox jëm ca kër ga. Mu di ko nettali yoon yi, mu ni ko Ceerno dara jërumaa wax, démb ca tàkkusaan ma ngay wàqante ak nasaraan ba, loolee doon dox ci seen yeel yi di xorondoo, maa ngi jàkkaarloog moom. Ba mu demee bay bëgg a dugg ci kër ga, sëñ bi daal neen dafa tudd Yàlla ca kaw, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam, kon Nañu ma takkal fas wi nga waroon ma war ko te dem. Ñu daal di dajale njaboot ga ak bagage ya. Mu jël loxob ndeyjoor ba teg ci boppam Cheikh Moustapha El Karim, jël loxob càmmoñ ba teg ko ci boppam Cheikh Mamadou Fadel, ñu leen dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen yonent bi, dénk naa leen seen baay Ceerno bi gaa yi bañ ba di ko dindi, waaye bu ko waxut it da koo def. Daal di war fas wa. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moo ma nettali, wallahi alazim, ni ma Sëriñ Fallilu Mbacké moo ko di sëriñ bi bi mu tàggoog borom Daarul Muxti bay dem bay tolloog garabuk rat, am na der bu mu fàtte woon ci kër gi. Ci la wax borom Daaru Muxti, nee na borom Daaru Muxti di ñukk maag Cheikh Moustapha ñu naan xoolal Baye Ibra ngay daw, ndax booba tey commandant de brigade bi ku mu convoqué woon sa waajur li fekk del si woon waa kër ga du ñu añ. Serigne Touba nag gouverneur ko woo.
Jërëjëf, jazakumullahu xeyran. Jërëjëf sëñ Mbaye Guèye Sylla ci topp bu am solo boobu nga xamante ni fi la nekk, muy fajar ga sëriñ bi xëyee Mbàkke Bari, te muy fajar gu daw yaram nag, gu metti lool, gu tiis lool, ndax miinoon nañ sëriñ bi ci ay waxam, ci ay jëfam, di tàggook moom muy dugg ci loxo yoo xam ne xamatuñ fan laak nan laak naka la. Te tubaab yi mosuñoo exilé kenn nga dellusiwaat say bokk. Sëñ Tuubaa képp lañ mas a yóbbu mu dellusiwaat, waaye kuñ mas a yóbbu ku dul sëñ Tuubaa say bokk ñàkk na la. Sëñ Mahmadan, dégg nga fi sëñ Mbaye Guèye Sylla daaneele, kon bismillah. Sëriñ Mahmadan Mbàkke moom sëriñ Basiru Anta Ñaŋ.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ni ko bokk yi ñuy jiitu tàmbalee rek, noonu lañ koy tàmbalee. Di ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba mu Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yokk aw fanam te wéral ko. Noonu la ñuy ñaanale it ki fi nekkal Cheikh Ibrahima ci jamono yi ñu toll di sëñ Mouhamadul Basir, moom it Yàlla wéral ko te sàmm ko. Siyaare bu baax it ak jéggalu kàddu yi nga xamante ne ñi ngi koy yëkkati ci suñu kanam kilifa muy Cheikh Abdou Samad bu Serigne Modaw Balla, nga xam ne bu toogee rek ab jataayam kàddoom matale na lépp. Xëy na li muy ndigalu kilifa moo tax rek, waaye buñ toogee ci wetam taataan rek moo gënoon a jàppandi ci ñun di yëkkati ay kàddu di ko wax. Noonu la ñuy gërëmee it ñi bokk ci jataay bi yépp, di gër di sant bu baax it Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Abdul Quddus mi nga xamante ne moom la Serigne bi def muy mu yore kàddoom, te lii nuy def it ñu defe ko ci moom itam ci ndigalam, ndax jataay bi moom moo ko sabablul boppam, ye cay nañ cay doxe ak lañ cay def yépp it moo ko saytul boppam, mook Serigne Moustapha Ndiaye, ba ñiñ ci war a jokkool ak ñiñ ci war a yëgal yépp ñu taxawal ko, ñu yëgal leen ko. Kon Cheikh Mouhamadoul Bachir moom itam ñu ngi koy sant ci taxawaay bu rafet boobu nga xamante ne taxaw na ko, te mooy bëgg a leeralal rek kan mooy Cheikh Ibrahima. Di gërëm mbokk yi nga xamante ne it ñoom lañ seqal jataay bi yépp, njabootuk sëriñ bi nga xamante ne ñoom samay rakk, ñoom ñi fi toog ñëpp, duñ tudd kenn waaye ñoom ñëpp ñu ngi toog ci jataay bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di rafetlu seen toogaay ci jataay bi. Di sant it ñi nga xamante ne sunu borom dogal na yéen a ñëw di jël si lii, muy site internet yi fi nekk ak télévision yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Di yëkkatee suñ kàddu rek fi Sëriñ Mbaye Guèye daane. Sëriñ Mbaye dafa mel ni fi mu yam te Sëriñ Abdou Samad jiite ko, suñu tëjoon foofu rek doy na sëkk, ndax dafay mel ni jataay bi lépp lu waay bëggoon a xam wala pas moo xam ci pas-pas la wala fu mu mën di toll, boo sukkandikoo ci ñaari kàddu yooyu dafay mel ni dafay daal di doy sëkk. Fi Sëriñ Mbay yam nag nga xam ne fi la ñuy tàmbalee ngir dëggal li mu doon wax. Man damay wax toujours ne njàmbaaruk maam Thierno Birahim googu nga xam ne foofu la tënkee te Sëriñ Samad yam fi Sëriñ Bay tàmbali ko, damay wax ne buñ ko doon tënk, xam nga buur yu njëkk yi wala ci yonente yi wala ci saxaaba yi, boo doon takk seenu njàmbaar da ngay takk njàmbaar gi ci Kenn ku ci nekk ci ñoom am na ci côté yoo xamante ne yi ñu koy gën a takke dëgg-dëgg, muy ay nit lañ yu amoon doole, yu yoroon jaas yi, taxaw jàkkaarloog seeni noon di jàmmaarlanteeg ñoom. Nga xam ne xare bii ngay xare yow mën nga cee tëdd, mën nga cee jóg. Nga xam ne loo gis la, loo jàkkaarloo loo gis la. Buñ demee ba yonent yi jeex, buur yi jeex, nga xam ne xeex amatul. Seexul Xaddim bi mu fi dikkee, combat bi mu doon mane moo gënoon a metti combat yooyu, parce que combat boobu combat jaasi la woon, nga doon jàkkaarloo ak nit ñi, benn sa bakkan des ci wala nga sowe. Mais Serigne Touba bi mu dikkee, guerre bi mu doon xeex, xeex bi mu doon xeex ak tubaab yi, xeex boobu gën a metti, parce que booba tubaab yi ak buur yi ñeme nañoo def nit lu ko neex te kenn du ne ci dara. Waaye nag àggatul ci ñuy jàkkaarloog ñoom ak jàkkaarloog seeni njaboot di yor ay fetal di xeex. Booba yu ci bari wàññeeku na ci niñ ko doon waxee. Xam nga sëriñ bi bi mu jógee Saloum te ñibbisi, daanaka xare yi mujj ci xare yooyu ci la bokk, te mu àndoon ci ak Maam Mor Anta Sali. Ñoom biñ ñibbisee, nga xam ne daanaka foofu lañ tëjee yooyu. Bi sëriñ bi dikkee nag sosaat la neen. Waaye sëriñ bi moom duñu ci wax, dañuy wax ci ñun maam Thierno Birahim, ndax thème yu ci bari nit ñi waxtaane nañ ko. Damay dégg gis ne nit ñi waxtaane nañ ko, waaye man li ma gën a yéem, nga xam ne ci ak njàmbaaram, ndax ginnaaw waxtu wi dafay xat te ñi war a jël kàddu dafay bari, dañ ciy jël benn point rek ñun ñu tënk ko. Man li ma gën a yéem ci njàmbaaram te ci sëriñ Mbay fi la daaneele, mooy jamono yi nga xamante ne sëriñ bi dem na ci géej gi te bàyyi ko fi. Ndax misaal mi ma ciy joxe toujours, damay wax ne nun ñii rek ci jamono bii nuy dox, boo jëlee tey nit kuy tukki wala fu mu mën di dem, day jël nit ki batale ko ak këram. Wante su ko batalee ak këram, xëy na mën naa am mu yabal ko ci bitig bu nekk ci wetam, ne ko soo soxlaa dara mu lebal ma ba ma am yónnee la wala ma delloo la, wala mu yabal ko ci am sëñ Abdou Samad mu nekk ci wetam, ne ko boo soxlaa nga dem ci sëñ Abdou Samad. Wala lii xew tey muy moyens yi nga xamante ne am nañ ko, muy benn yónnee ci fi ñuy yónnee xaalis yi, nga di fi yónnee, kooka di def dara ci say njaboot di la defal, soo ñëwee nga fay ko. Léegi dafay mel ni doy doon question boo xamante ne dañ koy laaj ba pare tontu ci liñ xam. Ma ne sëriñ bi bi mu demee ci tukki bi, état bi nga xamante ne moom la dénkoon maam Thierno Birahim, parce que nit ñi buñ jaawale tuuti it, sëriñ bi bi muy dénk maam Thierno dénk ko, maanaam baatu njaboot moo yaatu, waaye ñun ci niñ koy tënkee dafay mel ni bu boobaa day aju ci doom ak soxna. Waaye sëñ Tuubaa li mu dénkoon maam Thierno Birahim ëppoon na doom ak soxna, ndax yoon wi yépp la ko dénkoon. Te booba yoon wi ay nit a ngi ci yoo xamante ne àgg nañ ci yàlla, àgg ci yàlla goo xamante ne jiite leen yombut, jiite leen yombut, muy mag ñi njëkkoon a topp sëñ Tuubaa, boole kook njabootu sëñ Tuubaa gi ak doom yi. Question bi ma doon laaj mooy, te bu ma paree tontu ci li ma xam, ma ne léegi loolu li muy bari bari te muy juróom-ñaari at yooyu ko suñ ni ko sëñ Mbay Gay waxee léegi ak juróomi weer ak la ca topp, léegi ban point boo xamante ne bérébu yónneekaayu xaalis la wala ndaw luy dem du dikk, lu sëriñ Touba daan yónnee nga xam ne moom la daan jox li ñuy yore kër gi, ku ko xam ci kim dénkoon, te moo ne dañ ne daf ko dénkoon, ba tax boo ko doon laaj kenn mënu laa andil ndaw loo xam ne dañ ne la moo daan jóge ci sëñ Touba di jël ab dund di ko andil ki ñu dénk. Te ki ñu dénkit bi sëriñ Touba demee ci liggéey bu tedd boobu ba agsiwaat ba fekkaat ko fi mu toog, kenn munta génne ab leetar boo xamee dañ ne leetar bii sëñ Touba moo ci doon fay bor maam Thierno mii ci lim ko doon defal ci njaboot gi wala lim doon dundale njaboot gi. Loolu liñ ci jàngate xam nga mooy lan? Mooy ñaar yi sëriñ Touba waxoon, muy Ibrahima Abdou Diyal Ayman. Xam nga bi mu ko waxee ñu ci bari xamuñu tekki bi, te tekki bi dafa xóot. Wante ndekete boo duggee ba ci biir nag, nga dellusiwaat ba ca deuxième lettre ba, ci ngay door a xam li sëñ Touba doon wax ci Ibrahima Abdou Diyal Ayman, mooy sama mbay, mooy sama mbaggu ndeyjoor. Soo dellusiwaatee ca deuxième lettre ba, ci nga xam ni ci ngay bëgg a door a xam li sëñ Touba bëggoon a wax. Deuxième lettre ba mooy Ibrahima lës yi lam yu faarix nii laa fi siqarihi wala fi kibarihi. Tey mbokk yi, sëriñ Abdou Samad a ngi nii toog, gaa yi géeju lool ci langue bi, ci langue arabe. Ba léegi dama leen di wax ni leen Dama bëggoon ngeen di ma tekki loolu pour ma mën a comprendre man lan la, parce que nit koo xamante ne dem na ci àll bi def 7 at yu topp gisantewu leen, mu jóge fi dem gànnaar, jóge fi dem Jolof, te diir boobu yëpp gisantewu leen. Kooku bind ci ab leetar ne Ibrahima lazi lam yufaarix ni laa fi siqarihi wala fi kibarihi, mësumaa tàqale koog moom ci ak ndawam ak ci magam. Kon boo bëggee tekkiwaat leetar boobu wala nga bëgg a dégg Ibrahima Abdou Diyal Ayman ja, da ngay xam ne kon maam Thierno amut ab cër la ci sëñ Touba bu mu fi bàyyi woon. Maam sëñ Touba dafee bàyyi woon lenn li mu toog Sénégal représenté ko fi, téye ko, mu jël lenn li yóbbu ko ci géej gi, parce que noonu rek lañ koy mën a déggee. Ndax loolu absent boobu am ni ko sëñ Mbaye Guèye waxee léegi, wax ci biir ne bu sëriñ bi masaan di kàbbar moo koy liqaamal, kon da lay wóor ne kon ñoom ñaari jëmm yooyu mësuñu tàggali ko. Kon sëriñ bi dafa am loo xamante ne moom la génne woon ci moom, bàyyi ko fi, loolu nekk fii ci njaboot gi fii, mu jël leneen li ci des yóbbu ko. Waaye loolu li la ci xamal njàmbaaru maam Thierno Birahim dëgg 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 dëgg, maanaam li nga xamante ne mooy daaneel doomu aadama yépp mësu koo daaneel. Benn mooy nit daana mas a tumuranke ci biir këram, ñàkk ab dépasse wala ñàkk tax lu mu jox waa këram, tax mu dugg ci lu mu wërta dugg, wala mu wax lu mu wërta wax, wala mu leb bor boo xam ne mënu koo fay. Waaye boo déggee ci woy yi sëñ Mbaye Guèye doon wax léegi, da nga dégg ñu ne mësiisu koo kalaamee bor moo baaxle. Xam nga kon maam Thierno mësta ameel kenn dara, mësula tiit, du rët, du tiit, du jaaxle, mësiifu koo kalaamee bor moo baaxle. Nga xam ne kon diir boobu li muy metti metti ak li ko sëñ Touba di bàyyee lépp, te gisuñu loxo sëñ Touba bu jógee ca àll ba di ñëw di ko jox ngir muy jox njaboot gi, lépp moo koy def ci dooleem. Mësta tax maam Thierno Birahim ñu àtte ko ak kenn, mësta tax nit dikkit ne Thierno jox ma nangam ndax yaa ma jëloon ci man béréb sàngam, yaa jëloon ci man nangam, kon nangam loolu nga jëloon ci man delloowaat ko. Kon ñu xam ne ak njàmbaar mënut a weesu foofu.
Dama doon wax ni rek borom Daaru Muxti bi mu tàggoog sëriñ bi ba fi ñu gisantewaat 7 at la ak 5 weer ak 10 fan ak 8. Kaamil yi nga xamante ni ba tey néegam bii nga xamante ni fa la wàcce ab liggéey, ña nga ko fay jàng muy daaray kaamil. Keroog bi mu tàggoog sëñ bi mook salaatun tunaa jinaa bi, keroog lañ ko door. Keroog bi mu tàggoog sëriñ bi fa ñu gisan ba fa ñu gisantewaat, borom Daaru Muxti jàngaloon, jàng na fi 5 million, 5 286 000 kaamil. Def na fi 5200, astafurlah, 5286 kaamil la fi jàng. Jàng fi ci salaatun tunajjina 5 286 000. Fi sëñ bi waxuma bo te loolu 1900 bi sëñ bi 1902 la ñëw, waaye 1995 ba 1902 borom Daaru Muxti jàng na fi 5286 kaamil. Salaatun tunajjina yi def nañ ko fi 5 millions 286. Muy dogg googu ma doon wax ni rek ba léegi bàyyiwu ko.
Jërëjëf sëñ Mahmoudan, ma jox la nga daaneel, ma jox sëñ Abdou.
Macha Allah ci li Serigne Mbaye Guèye def, mu mel ni kon njàmbaaram googu tey boo xoolee loolu état boobu ko Serigne Touba joxoon, maanaam ni mu ci tege woon bakkanam, te boole koog nag lu méttee metti loo xamante ne kenn làmmiñ mënu koo tudd. Ndax su fekkonte ne ki la dénk mu doy loola ba jox la, daf ne la toogal benn béréb, nga nekk ci benn béréb, loo am ren bu déwénee mu yokk, téye gi dana gën a yomb. Waaye li ci gën a metti mooy bàyyiwuñ ko benn béréb, maanaam fu mu dëkk gën jaa bari at, gën jaa bari 6 weer, 7 weer, tubaab yi toñ toñal ko yóbbu ko feneen. Mu ànd ak i xale ak jigéen di tuxu fenn fu nekk mu dugg fa. Waaye ñu gisit ne ñi nga xamante ne te toujours ni ko sëñ Mbaye Guèye di waxee, gis nga waxtaane maam Thierno Birahim day dimbale suñ ndawi tey yi. Nekkul ci ne Mahmoudan Mbàkke muy waxtaan ci moom def dib sëtam, déedéet, buñ ko gisee foofu rek duñ ci mën a jariñu. Maam Thierno ci ndaw yii nga xamante ne dañoo toll ci jamono yii ñu toll, nga xam ne adduna dafa nekk ci ay jafe-jafe, ci lañ war a exposé maam Thierno Birahim pour nit ñi xam ko, pour ndaw yi mën a sowe. Gis nga métti woowu nga xamante ne moom la dem bi sëriñ bi demee tem téyel ko ko, li muy metti metti, ma wax la ne la mësta leb yëfi jàmbur, mësta def dara, bakkanam bi ci li mu koy teg mooy liggéey ak jaamu Yàlla, te dara mësu cee manqué.
Amul benn njaboot bu mas a xiif, amul benn njaboot bu mas a tumuranke, amul kenn koo xam ne sa àlliwa des na ginnaaw ci doomi sëñ Touba yi. Kenn ku ci nekk li nga war a jàng yaa ngi koy jàng, li nga war a xam yaa ngi koy xam. Seex si toppoon Sëriñ Touba yi nga xam ne ay mag la, ñii di ay jàngalekat, kenn ku ci nekk fexe na ba placé la ci benn béréb boo xamante ne fa nga toog la nga fay toog di ko def, sëñ Touba bu fi nekkoon sax doo def genn wàll. Ci mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon, kenn ku ci nekk wut na la placé la ci béréb boo xam ne wut na njaboot gum lay jox ngay jàngale di yare di tarbiya. Nga gis ne kon sunu ndaw yi léegi yi, te booba bokkut ak maam Thierno mi ñuy waxtaane, bokkut ak maam Thierno mi ngeen gis ci photo bi mu weex tàll, kawar gi weex tàll, bokkuñu. Boobu maam Thierno ndaw la loo xamante ne ñun ñii fi nekk yépp ñoo ko mag ci at, ñun ñi nekk ci salle bi yépp ñoo ko mag ci at ci booba, ci jamono yooyu. Kon foofu liñ ciy jàngate mooy jamono jii ñu toll nii, maam Thierno ak jamono joojee mu tolloon, ci point bi ñuy tëjee nga man cee génne ci loolu nga doon téye tey. Dañoo jëlale sëñ Touba wala ñuy wax mag ñi àndoon ak sëñ Touba, waaye jamono jooju ñuy toll tey nga mën cee génne am sëñ Modou Moustapha. Maam Thierno fexe ba jamono jooju mu mën cee génne am sëñ Modou Moustapha. Am sëñ Modou Moustapha li tax ñu di ko tudd lu baree bari mooy kuy njëkk a remplacer sëñ Touba du caaxaan, parce que sëñ Touba ni ko nit ñi xamee, fa mu àgg ci dogu, fa mu àgg ci jaamu yàlla, nit koo xamante ne tey man nga bu fi sëñ Touba jógee yaay njëkk a nekk premier xalifa, kenn ku ci nekk xam ne ne du caaxaan. Waaye kooku tey su fekkonte ne bokkul woon ci produit yu maam Thierno nga xamante ne moo ko génne, yar ko, tarbiyal ko, tey yoon wi comme li sëñ Mbaye Guèye doon wax fii ñu agsi tey yoon wi du fi agsi, ndax lépp dafa yàquwaat. Ndax nit yàgg naa defar dara ba noppi, waaye bu ko defaree ba mu jekkit, ñàkk gum ñàkk ndono tax na lim fi bàyyi yàqu. Parce que tey bari na kër yu bari yu tas yoo xamante ne ñàkk ndono tax mu tas. Waaye moom dafa fexe ba bi mu taxawee ba sëñ Touba taxaw taxaw gu wér, fexe na ba ndonol sëñ Touba taxaw ba lim fi bàyyi bu ëllëgee du yàqu, mu bàyyi fi sëñ Fallou, bàyyi fi sëñ Modou Moustapha. Kon dama yaakaar ne lu am solo la loo xamante ne buñ ko toppee dafay guddi, waaye dafa bari ñu ci bëgg a jël kàddu, looloo tax ñu yemale foofu suñuy kàddu ba mu dellusiwaat incha allah.
Jërëjëf sëriñ Mahmadan moom sëriñ Bassirou Anta Niang ci tomb bu am solo bi nga nu jàngatal. Dama jëbal kàddu gi sëriñ Abdul Khoudous Mbacke moom sëriñ Khalidou Mbacke caatum borom Darou Mouhty. Sëriñ Abdul Khoudous, dégg nga li fi jot a jàll, yaa ngi tànnoon nag borom Darou Mouhty ak liggéey, kon nga dikkal nu ko rek, tënkal nu ko ndax waxtu wi ñu njëkkanteeg moom, ndax des na sëriñ Abdul Khoudous, des na Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alaziz alkarim, wasalaatu wasalaamu ala safihi alazim sayidina wa maulana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi sawi taslim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi ni mu gën a bare, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha sunu borom yàggal ko fi, di ko ñaanal itam Cheikh Ibrahim di Serigne Bassirou sunu borom yàggal ko fi, defal ko mbooleem jullit ñi, mbooleem taalibe yi. Ndegam waxtu wi daa xat, xam naa ñu profitoo rek indi tuuti ci liggéeyu borom Daaru Muxti ci kër sëriñ bi, di jéggalu bu baax nag kilifa yi fi toog, kàddu yi ñu yëkkati, di ci jiital sëriñ Abdou Samad, di ñaan sunu borom dolli koo taxawu ba naal yëpp sotti incha allah. Damaa gis ni borom Daaru Muxti lu bari lu taxaw ci yoon wi ab liggéeyama, mbooleem loo xam ne rek seetlu nga ko ci yoon wi da ngay gis ni liggéeyu borom Daaru Muxti ca lu bari ci njaboot gi itam dese nañ ko xam, donte borom xam-xam yi ñoom xam nañ ko, waaye xëy na leeral gi itam mel na ni xaw naa ñàkk. Ma seetlu itam ni liggéeyu borom Daaru Muxti dafa tënku ci ay yëf. Bi ci njëkk mooy taxawaayam ci njëlbeenam gannaaw wooteeb sëriñ bi ak gannaaw sëriñ bi. Danga ko mën a seetlu itam ci ay mbir, muy taxawaayam, muy ak defaram, wala nga wax ni ab liggéeyam ci wàllu doole. Danga ko mën a seetlu itam ci ab dundale, maanaam dépassé bu mu def ci yoonu sëriñ bi. Biñ ci njëkk a wax mooy la Mashari waxoon ni aminu cheikhi Ahmadu murtadaahu, mooy ki sëriñ bi wóolu te moo ko tànn. Waxoon nañ la sëñ Mor Anta, sëñ Maam Mor Anta waxoon sëriñ bi ni ko sa ñaan ga nangu na, ni ko kii mooy yor yan bi, comme ni ko sëñ Moussa waye ca bayit wa. Ndegam sëriñ bee ko ñaanoon, Sunu borom may ko ko mboolem lu yitteeloon sëriñ bi, borom Daaru Muxti moo ko doon taxawee. Li ma ci njëkk a seetlu mooy seetlu naa ni mboolem kër goo xam ni sëriñ bi dëkkoon na fa gannaaw bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ba ni fi sëriñ bi jógee, kër googa borom Daaru Muxti moo ko sancal sëriñ bi. Li tàmbalee Mbàkke Kajoor ba Njaareem, kër gu fi sëriñ bi mas a dëkk moo ko sancal sëriñ bi. Danañ ci indi ay tegtal yoo xam ni sëriñ Moussa moo ko indi. La ci njëkkoon mooy ci ak ndawam bala ñu ca agsi, nga xam ni ca ba muy man, nga xam ni gàddu der la manoon yor ay daa, loola la tàmbali woon di ko defal sëriñ bi. Te fekk na boobu sëriñ bi kenn xamagu ko, ndax Ahmadou Muudu Mbàkke lañ daan wax wala Ahmadou Bamba Sall wala yu mel noonu. Atta ñenn ñi sax jàpp ni koo xam ne xëy na xel ma matut, nga xam ne borom Daaru Muxti képp la amoon, mu di ko ŋàbbali daam, di ko ŋàbbal ay jumtukaay yi muy jëfandikoo. Ma seetluwaat itam ni coono yi nga xam ne sëriñ bi dund na ko ci njëlbeenam, borom Daaru Muxti ak soxna Faati Isa mën ngaa wax ne ñoom ñaar képp la ca fekkoon. Danaa ci joxe benn misaal, mooy sëriñ bi xam nañ ni leboon na ab téere ci naarub gànnaar, waaye naar ba yëkkati woon na ay kàddu yoo xam ne xëy na nam waroon a rafetee melu ko. Sëriñ bi loola def ko xaal ba mu jógee di ko wuti, nga xam ne fu mu dem moom day toog ci taatu garab yi di jàng, borom Daaru Muxti mooy yalwaani lu mu fayee bor ba. Bañ demee ba tëx ñu ñibbisi pataar gañ nekkoon, ñu leen di reetaan, borom Daaru Muxti wax sëriñ bi ni ñi ngi ñuy reetaan waaye dinaa ko yalwaan. Loolu sëriñ Moussa moo ko indi, ma nga ca bay dee ngir gàttal. Nga xam ni soxna Faati Isa moo mujj fayal sëriñ bi bor booba, nga xam ni téere boobu xëy na bokk na ci téere naxwu yi ñu gën a xam sëriñ bi yoroon ko, muy Fathul Axfaal fi sarhi Lamiyatil Afxaal. Bokk na ci itam bi fi sunu maam Mbàkke Anta bawoo, sëñ Mor Anta am lu mu yéene woon ci sëriñ bi wóotu kër sëñ Mbàkke Anta, xëy na bañ a dugg ci yenn yi ngir junj rek. Sëriñ bi ba mu jógee di jaay ab kaamilam, nga xam ni wër na réew mépp jarut, borom Daaru Muxti képp la àndaloon. Nga xam ni bañ ñëwee itam Maam Faati Isa moo joxe lañ ca def itam ci gàttal. Loolu bokk na ca. Kon ñu ñëw ci sanc yi nga xam ni kër sëriñ bi la ca borom Daaru Muxti moo ko sanc. La ci njëkk mooy Mbàkke Kajoor. Sëñ Moussa moo wax ni Mbàkke Kajoor la njëkk a laa aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba bu leen ko enquête. Nga xam ni booba borom Daaru Muxti 15 at ci lay toll. Borom sëriñ bi xëy na foofa la njëkk a xam ci barab bu moom bu mu defar ca Mbàkke Kajoor ci kër sëriñ bi, nga xam ni kon borom Daaru moo ko sanc. Bi sëriñ Moor làqoo itam miraas maag yooyu xëy na duñ ci dugg, waaye bi sëriñ bi wootee yoon wi jot ndigal ci bañ a yarati cim njàngale képp, waaye di ci boole yar ci tarbiya, mooy àggale ci himma, mooy àggale nit ñi ci seen borom. Borom Daaru Muxti la jox daara ja, nga xam ni kon daara jam doon ne woon sëñ Mor Anta Sali muy daara maam Maharam ja. Nga gis ni kon borom Daaru Muxti ci atam yu néew yooyu la gàddu daara jooja. Waaye bi sëriñ bi wootee ba nit ñi ñëw, sëñ Moussa daa wax ni murit bu jébbalu moo lay taxawu, tool bu ñu ji mu sax mu baxawu. Nga xam ni nekkutoon di jàngale képp, waaye murit bu masaana jébbalu moom borom Daaru Muxti moo lay taxawu. Bi sëriñ bi jógee foofa dem Mbàkke Bawal, sëñ Moussa daa wax ni sancal na Bamba kër ama assasine Mbàkke Bawal, boobee la Bamba ñibbisi. Nga xam ne kon këru Mbàkke Bawal ga borom Daaru Muxti moo ko sanc. Moo wax ni Daaru Salaam Cerno ko sancal Bamba ci dasasin, mën nga àggale bayil ba. Kon gis nga Daaru Salaam borom Daaru Muxti moo ko sancal sëriñ bi. Liñ ci jublu rek mooy moo ko jëwriñu jiite ko, du moom képp moo yenu néegee moom képp samp ko, waaye àndoon na ko mag ñi moo ko jiitu. La ci yéemee diggante boobu Daaru Salaam bi sëñ Moustapha feeñee ba Touba feeñ, sëriñ bi dem na fi diggante lu ci bari daañ ko fàtte yenn saa yi itam ñu dëpp xisa yi. Nga xam ni ba muy dem tàgguwut kenn ku dul borom Daaru Muxti. Kon njaboot gi moom borom Daaru Muxti la ko dénkoon, ca ba muy dem sax yëgalu ko kenn. Atta nijaayam ji ko gënoon a jege di sëriñ bu soobe bind na leetar Cheikh Sidiya ca Mauritanie di laaj sëriñ bi, fekk booba sëriñ bi nekk foofa, ndax Jolof la jaar dem Waalo tasee fa ak yenn kilifa yu baax yu ñu xam ci réew mi. Bi sëriñ bi gisee Touba itam borom Daaru Muxti moo ko sancal. Cheikh Moussa moo wax ni Cheikh Bamba dem Touba ci Wasasin, dem na Touba ci Wasasin, maam Thierno sancal ko fa, mësta ñibbisi. Kon gis nga wasas bi Touba feeñee itam borom Daaru Muxti moo ko sancal. Ba muy dem Mbàkke Baari itam borom Daaru moo ko sancal.
Maam Thierno sancal na Mbàkke, sancal na ko Mbàkke Bari ci ama bay sasin maal kibaar yi. Ba mu demee Mbàkke Bari itam moo ko sancal. Ba sëriñ bi demee gànnaar itam teewul borom Daaru Muxti la doon woo, donte ay tànt la, borom Daaru mooy ñëw samp ko. Mën nañ cee joxe misaal yu bari, ma ngi ca marché ba ku ko bëgg a gis. Li ci gën a yéeme itam, bi sëriñ bi demee ci tukki bi ba ñëwaat, ba mu dem ci yéen Jolof itam, sëñ Mor Absolo la yónni mu woo si borom Daaru Muxti, mu wax ko na dem Jolof seet fa barab boo xam ni bu tàlli la ca amum ndox ba noppi nooy. Boo demee ci bayit bi da nga ko gis. Loolu ñu xam dëkkuwaay xam nañ ni dëkk yu mel ni Touba wala Daaru Muxti, jéye yu baree bari yi ñuy ragal ci kaw suuf muy am ci yenn suuf yi, daa mel ni mën na cee mucc. Lu mel ni Ndar wala Ndakaaru, ngir mu màgg dana dem ba tëju, dutul mën a màggati, mën naa am fu mu yem. Waaye fi ne Touba wala Daaru Muxti, lu àddunay dox mën nay gën a yaatu, ngir nga gis mu yem dana jafe. Catastrophe yi am ci wàllu suuf seeg yu mel noonu, yëngu-yëngu yu mel noonu, ñi xam suuf xam nañ ni dëkk yu mel nii yu mel noonu du fa yomb. Gis nga kon xam-xam ci saahir lu kawe kawe la, lu ci yéeme la. Loolu kon lenn la ci sanc yoo xam ne borom Daaru Muxti defal na ko sëriñ bi. Ñu ñëw ci ay liggéey yoo xam ni def na ko. Kon bokk na ca yeesalaat Touba. Xam ngeen ni bi ñu demee 1335 la ko sëriñ bi woolu ni ko na dem Touba yeesalaat, maanaam seng ko. Fekkoon na guerre bay door a jeex, tubaab bi ci seen jëmmi bopp seng sax jafe woon na fa. Ci itam xamoon nañ ni guerre ba ni mu demee woon, bato yi yu ci baree bari yàq nañ leen ci guerre bi. Benn bato daanaka transporté wut ay bagage ci diggante réew yi. Waaye borom Daaru Muxti, sëñ Moussa nee na bi muy jógee di dem Touba di fanaani, yóbbaale wut àndaar, dara yóbbaale wu ko loo xam ne mën na koo liggéeyee. Ndigalal sëriñ bi atta ñi ko ñëwoon sax di ko wax ni ko nañ wax sëriñ bi jamono naqari, waaye jamono gi mel noonu daa wax ni lu sëriñ bi digle dana ko def, waaye lu sëriñ bi bëgg itam dana am. Sëñ Moussa moo wax ni keroog la maam Thierno fanaane Touba te yóbbaale wut àndaaram bis booba. Ca mooma at la Thierno toog fa Touba ba senge yaari kër ya taax ko booba. Wax na ni dese na, maanaam ba liggéey ba àggee desal na 1000 seng ak téeméer, desal na ci, maanaam desal na ci 1000 dénk may ko wuur ya. Wax nañ ni ay pont desal na ca 5 barigo, 5 barigo ci ay pont desal na fa. Li ci gën a yéeme mooy ba mu ko fay bàyyi dañu bu ko kenn laal ci ñam àndaloon, nga xam ni noonu la ko fa bàyyee. Xaalis ba dese woon na 100 000, nga xam ni Serigne Thierno Fall moom lañ ko bàyyee woon ngir mu xaar jumaa ji. Kon 100 000 desal na ko ca ba muy dem yóbbaale wutoon dara. Bokk na ci xew-xew yi mu dépassé alalam mooy xew-xew bi amoon ci atum Balsos, mooy at ma Belas ñëwee, nga xam ni doon wut ay soldaar. Borom Daaru Muxti moo ñëw Jurbel indi 200 ci ay soldaar. Yëmut ci loolu, waaye indi ay dàgg itam lu mat maanaam. Kon borom Daaru Muxti indi ay dàgga lim bu baree baree bari. Wax nañu sëñ Maxtaar Sàmb moo ko jaay ca Mbàkke Bawal, su ma juumut, mu nekk 100 000, 100 000, joxe itam 100 nag. Nga xam ne sëriñ bi bi mu déggee riir mi, nga xam borom Daaru Muxti moo jox yenn seex yi yu mag yi ngir bañ a tudd tur, ñu wax magi taalibe yi wala seex yi ñu dajale quartier gi ngir ñu mën a dem xeex yi. Ngir lan? Loolu mënutoon a ñàkk. Ndegam bu ñu bàyyi woon almaa yi ñëw, kon ñëpp lañu faagaagal. Kon ci loi yi àdduna bépp ku ne am nga sañ-sañ défendre sa bopp. Kon foofu la borom Daaru tolloon, nga xam ni moo convaincre sëriñ bi bam yabal ay soldaar, mu joxe ci 100 000 ca bañ ko xaymaa, joxe 100 nag, joxe 200 ci yoon bu njëkk ba, donte am na ay yeneen yoon yum joxewaat. Loolu itam bokk na ci liggéey boo xam ni borom Daaru Muxti defal na ko ci sëriñ bi. Kon mën nañoo xaw a gàttal tuuti rek ndax xaw naa xat, waaye di jéggalu rek lu ci dëng rek boroom xam-xam yi fi nekk ñu defar ko. Xëy na wax ci kanam yi boroom xam-xam xaw naa jafe lool. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xudoos Mbakke moom Sëriñ Xalidu, lay sant bu baax. Damay jébbal kàddu gi rek Sëriñ Abdul Xudoos moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, Moom itam mu dégg na waxtaan wi ni mu doxee, tomb yi nga xam ne di nga ko indi rek, donte waxtu wi xat na, waaye li nga ñuy indi rek ñu mën ko cee yóbbuloo incha allahu taala.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alxunafa. Amma baad, ñu ngi nuyu bu baax di ndokkeel Sëriñ Abdou Samad mi nga xamante ne mooy kilifa ak jataay bi ñu toog di fàttaliku ku màgg ci lislaam, ku rëy ci yoonu murit, koo xamante ne ci ñi yàllay beelal la ba ba àddunay tukki. Di jaarale ci moom sunu nuyoo di ko teg ci alxalifatul am li tariqa al muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahu llah wa nasarahu. Di nuyu, di ndokkeel, di ñaanal xalifa bu Cheikh Ibrahim muy Sëriñ Bachiru Mbàkke Anta Ñang, ñu xam ko ci Sëriñ Bachiru Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq, Yàlla defal ko tawfiq bu baax ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ko yan, te muy jiite njaboot gi, wuutu fi mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo nekkoon, ku mel ne Sëriñ Abbas mi nga xamante ne moo fi jóge bu yàggul rek, di ñaan Yàlla dolli ko ngërëm ak i leer ci foofe mu tëdd ca bar sax ak magam yu baax yam fa fekk yépp te bokk ak ñoom borom Daaru Muxti. Di nuyu sunu mbokk yi teew ci jataay bi yépp. Xam naa ginnaaw waxtu bi dafa xat, kon dañuy daal di rafetlu it kàddu yu am solo yi nga xamante ne rot na fi jóge ci Sëriñ Abdou Samad, jaar ci Sëriñ Mbay Gay Syll ak Sëriñ Mahmoudan ak Sëriñ Abdul Xuddus. Mu mel ne kon nit buñ koy fàttaliku, Seydina Aliyun karamallahu wajhahu dafa wax ne nit ku nekk valeuram ak li koy amal solo mooy lim def. Qiimatu kulli mri'in ma yuxsinuhu wa innama al mar'u xadiisun baadahu fakun xadiisan xasanan liman waa. Nit ki waxtaan rek lay doon. Moom borom Daarul Muxti ci boppam wax nañ ne daana ko wax, nee na doomu aadama ay rëdd rek lay doon, fexeel ba bu la kenn gën a rafet ay rëdd ci àdduna, ay jeexit. Te am na ci alxuraanul karim wax ne doomu aadama ay jeexit rek la. Kon borom daaru jeexit yim fi bàyyi mën nañ cee jànge xam nu mu tolloon ci lislaam ak nu mu tolloon ci yoonu murit. Man nag ma tànnoon ci ay jeexitam ci wàlluk jàng ak jàngale, ay jeexitam ci wàlluk jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla ak sellal ko, ay jeexitam ci wàlluk liggéey ak xidma. Mu mel ne jeexitam ci wàlluk jàng ak jàngale moom dafa bokk ci ñi sëriñ bi njëkk a yar ci wàllu googu, ndax mën nañ ne mennum moom rekk sax moo am tawfiq, sëriñ bi moo ko jàngal alquranul karim, moo ko jàngal ulumu diiniya, xam-xam yi, xam-xami diini yépp, moo ko jàngal ilmu tasawuf, moo ko jàngal lépp ba ber ko. Bi ko sëriñ bi jàngal it booba sëriñ bi mi ngi toll ci ak wéet, ndax booba sëriñ bi xatagutoon. Lim bëgg a def ci moom lépp def na ko, ndax dégg ngeen ñu wax ne sëriñ bi ci mujj gi sax ñi mujj a ñëw daana wax ne ku bëgg a def nangam demal ci diw sàngam, ndax defar dafa ànd ak taqoo te tëlatuma ko. Moom nag sëriñ bi daa taqook moom ci jamono yi sëriñ bi toll ci ak wéet, daan ànd ak moom ci xalawaatam yooyee, ndax sëriñ bi moo ko waxal boppam ne wa munzu aqaltu lam azal taaliba maarifatan billahi jalla taiba, walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla Taiba. Sëriñ bi moom dafa jóg rek dëgmal Yàlla, yitteem jépp mu def ko ci Yàlla. Gisut paluk àdduna, gisut yiñ koy xiirtal nguur, gisut kilifteef, gisut lan lan rek la gis mooy àgg ci Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Ba muy def loola nag, kam ci àndaloon nga xamante ne moo nekkoon aduduhul ayman, te fu mu jóge mu jóg, du noppalu guddeeg bëccëg, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Xam-xam bi ni ma koy waxee mooy mën nañu sëriñ bi moom xam-xam daf ko yitteel lool lool ci biir yoon wi, ndax yoon wi mën nañ ne ñetti kenn rek moo ko téye, mooy al ilmu wal amal wal adab. Ñetti kenn yooyu muy xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla ak ay adab. Yooyu borom daaru def ci ràññiku lool ci ñetti kenn yooyu, ndax bu dee ci wàllu xam-xam mën nañ ne lim ci réalisé ci wàllu lim jàngal gannaaw bu mu jàngee ba dajal lim war a xam, ndax sëriñ bi yabal na ko ci ay kàngam yu mag ñu natt ko xam ne moom boroom xam-xam la. Ku mel ne Mor Birama Jaxate, gis ngeen ko way yu rafet yam fa way, loolu ku amut xam-xamu adab bu leer naññ wër doo mën a irtijaal ay way yu deme noonu yu rafete noonu. Ku mel ne Xaadima Jaxate Kala ak ñeneen ak ñeneen dem na ci ñoom yóbbaale fa xam-xam bu leer naññ. Ci gànnaar it am na ay naari gànnaar yoo xamante ne ñëwoon nañ fi di fatwa bëgg ku leen ubbi, sëriñ bi yabal leen ci borom daaru ngir mu ubbi leen ci wàlluk fiq. Te booba laaj dégg ngeen Sëriñ Musaa Ka di ko wax, Bàmba ne Maam Cerno na gàggante naar ya, man Bàmba bis penc ba laay lijjanti. Kon loolu day wane ne sëriñ bi ci boppam darajatu fatwa ci xam-xam ñëpp xam ngeen ne lu jafe la, ndax faaw nga àgg ci ijtihaad ba xam usul, xam yu bare bari door a mën a atte ci loo xamante ne nas wàccu ca. Te lan naar ya doon laaj sëriñ bi, te sëriñ bi amutoon jotuk tontu leen ca loola, loola nas bu leer amu ca woon, dañ ko istinbaat, te Maam Cerno moo leen ci ubbi ci kaw ndigalul sëriñ bi. Kon sëriñ bi nanguloon na ko maanaam wàccuwaay bu mu am ci xam-xam bu wér a wér ba àgg ci darajatu fatwa ci mboolem loo xamante ne lu umpoon la ci jamono. Bu dee ci wàlluk jàngale it mu doy ci sëriñ bi ba mu boole kook kàngam yi nga xamante ne mu ñoom ñoo ko gën a itteel ci yoon wi, mu def ci ñoom li sëriñ bi bëggoon ci ñoom ci wàllu xam-xam lépp. Ci diir boobu nga xamante ne mooy lii nga xam mu anniversaire bii ñuy màggal, muy màggalu Daarul Muxti, te mooy xam-xamu diine, xam-xamu tasawuf ak xam-xamu sharia. Ñooñu bi leen Maam Cerno di jàngal, sëriñ bi daf koo waxoon, daf koo digaloon jox ko programme téere yim leen war a jàngal ak nim leen war a yare, taalifal ko boppam moom sëriñ bi, ndax moo wax ne maa warlu naa téere yi nga xamante ne moom ngeen di jàng mboolem taalibe yi góor ak jigéen. Ndax gis ngeen ci biir géej gi sax bari na ay leetar yu ko sëriñ bi yónnee yoo xam ne daf koy wax ne na nga jàngal góor ñi, waaye na nga jàngal jigéen ñi it, nañ farlu ci jàkka ja, nañ farlu ci ay teggin. Loolu ay leetar la yu bari yoo xamante ne bind na ko. Mu nekk ca njàngale moomee ba def ci ay kàngam yoo xam ne ku ne xam na leen, ku ne dégg na leen ci seen, ku mel ne sëñ Maxtaar Bintuloo, ku mel ne sëñ Mamar Sëy Lamp Njàmbur, ku mel ne sëñ ma Banji Njaay, ku mel ne sëñ Hamzatu Jaxate ak ñu baree bari.
Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Waaw kay.
Cheikh Mouhamadou
ñooñu dama leen kii sax ndax li leen ñëpp xam moo tax tudduma ñooñu, waaye lim def ci ay kàngam ci ñoo xamante ne kenn ku nekk ci ñoom mënoon ngaa taxaw taxawaayu Maam Cerno bi sëñ bi laataan ñëw, ëpp na 40 góor Yàlla. Ëpp na ko ñoo xamante ne kenn ku nekk def na ci yow ba nga àgg ci darajat ci xam-xam boo xamante ne fi Maam Cerno toll nga fa ba lay jàngaleloo nga ci wetam. Ni ko sëriñ Basiir waxe ci Minanul Baaxil Xadim, nee na Maam Cerno diirub li sëriñ bi nekk ci géej gi dafa def organisation bu rafet, Ndax taxawal na daaray xam-xam ji féetewoo ko, taxawal daaray liggéey ak daaray laxasaay ji ba mu taxaw, mu jël Sëriñ Mandumbe féetale ko ci. Taxawal it njàngum alxuraan mi ba mu taxaw, mu jël Sëriñ Abdourahman mu nekk ca. Diir 7 at yooyu, li ñu mokkalal ci alxuraan ak li ñu liggéey ci xeeti xidma ak li ñu def ci xeetu jaamu Yàlla, nee na jàkka ji ak liggéey bi ak lépp dafa jaar yoon nosu. Nee na ñu liggéeyal sëriñ bi liggéey bu rafet rafet ci kaw ni ko Sëriñ Basiiru moom Seexul Xadim seeree ci Minanul Baaxil Xadim. Kon loolu seere doomu Sëriñ Tuubaa la, te ñoom lu ñu wax rek noonu la amee ci histoire. Kon noonu la doon taxaw ci wàllu xam-xam, wàllu jaamu Yàlla it mu nekkoon ca koo xamante ne la ma ciy tegtaloo rek mooy dégg ngeen Sëriñ Abdul Xuddus, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ak ngërëm, di ko nettali. Nee na ànd na ak Maam Cerno dem Njaareem. Booba sëriñ bi kenn dawut fanaan ci biir kër ga, waaye borom daaru bi mu ñëwee def ne Cerno moom mun rus na maa nekk ci biir, mu nekk ci bitti, nañ ko dalal ci biir kër gi. Bi mu ko dalalee ci biir kër gi, wax nañ ne tëdd na ba guddi ba suuf sedd guyu, sëriñ bi ci boppam mel na ku doon xeeñtu Maam Cerno ba xam ci lu mu nekk. Ba mu ko xeeñtoo ba fekk ko fa mu ko dalal, ba mu ñëwee ba jege ko, dégg ko muy jàng alxuraan ci kaw. Te xam ngeen ne moom aw sasam ci alxuraan, ni ko Sëñ Abdou Xudoos waxee, 20 isib la saso woon bis bu nekk, sulusul xuraan moom la daan jàng. Sëriñ Bassirou Anta Niang nettali na ko ci téereem boobu ñuy wax Cheikh Ibrahim fi ayaamihil xaalida, te mu nekk référence ci ku bëgg a xam borom daaru. Am na ci français, am na ci arabe, am na ci wolof. Sëriñ Abdul Xudoos nee na bi sëriñ bi xeeñtoo Maam Thierno ba dégg ko muy jàng alxuraan ci kaw ci guddi gi, mu toog bañ koo yëglu, muy jàng di jàng di jàng ba matal, tàllal ay loxoom ne alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi door ko feeñu. Ba mu ko feeñoo ne ko: waaw góore Cerno, waaw góore Cerno, yow de am nga yóbbal te nangu ngaa dem, ndax li ëpp ci fere yi de dama leen di jox ab yóbbal, ñu toog fii di ko yóbbuloo, duñ nangoo dem fenn. Yow nag yóbbal bi am nga ko, waaye nangu ngaa dem. Kon loolu exemple la ci ne Maam Thierno jàmbaar la woon ci li ko sëriñ bi joxoon ci yóbbal te defal ko seex si, muy ñu jaamoo ko Yàlla te bañ koo nekk puukarewu wala ñu koy jëfandikoo leneen wala ñu koy sàggane. Moom mi ngi ko doon jëfandikoo ci ne ko sëriñ bi bëggee, ba sëriñ bi seereel ko loolu ci wàlluk jaamu Yàlla. Wàlluk jaamu Yàlla googu it nekkoon na ci koo xamante ni ku tënku woon ci sharia la woon. Sharia ji mooy maanaam ba ci jàpp sax, mës sa nangu ku woyefal julli te jàppoo. Te booba Daaru Muxti ndox amu fi. Bu fi sëriñ bi jógee it gis ngeen ko, booba ak tumurànke gu nekk mett lañ ne woon, luñ lekk sax amuñu ko, waaye teewut bala ngaa julli da ngay jàpp. Waaw, dégg ni Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ nettale kookee nga xamante ne dem na ba tànk yi def ay góom di nàcc di dagg, sëñ bi sant Silla, sëñ bi Sill, mu ne ko demal nga jàpp, lii pexe seytaane rek la, ndax pexe seytaane dafa bari, xeelu seytaan, maanaam nu ne lay dikke nit. Mu ne ko fexeel ba saa yu ñëwee rek na nga jàpp. Muy jàpp, góom ya di wow di deñ ba mujj mu wér. Mu ne ko gis nga ko, lii pexe seytaan la. Kon noonu la doon doxalee ci wàllu jaamu Yàlla, noonu la ko itteeloon. Wax nañ ne it moom borom daaru mësta nangoo nekk naayib, fu mu nekk mooy nekk ilimaan ci, mooy jiite waxtu yëpp, waxtu juróom yëpp. Nekkoon koo xamante ne it wàllug liggéey moom loolu doy na ci exemple, ndax liggéey ak yitteem ju kawe ci wàllug liggéey mësta topp bi sos wu ndaw, ndax liggéey ak am yitte ju kawe ci wàllug liggéey day lu am solo ci lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne am na benn arabi yi boo xam daa ñëwoon ci moom, moom yonent bi ci ba muy tukki. Ba mu demee arabi ba teral ko, defal ko teraanga yu bari, yonent bi ne ko nang ma fekk Madina. Fekkee Madina, ba mu ñëwee yonent bi ne ko laajal, laajal sal nii. Arabi bi ne ko dama bëggoon nga wutal ma aw fas Gëléem gu may war. Yonent bi ne ko laaj ma. Mu ne ko dama bëggoon nga wutal ma ab jaam bu may liggéeyal. Yonent bi ne ko laaj ma. Mu ne ko dama bëggoon nga wutal ma ab xaj, ab kalbu boo xamante ne dana ma sàmmal sama jur gi. Mu ne ko lool rek ngay laaj? Mu ne ko waaw, baax na, doy na, lool doy na. Yonent bi daal ne kooku mel na da koo yedd, dafa am naqar ci gàtt gum gàtt ay mébét, gàtt gum gàtt ay mébét ak yitte tax na yonent bi yedd ko, daal ne ayajizu ahadukum an yakuna misla ajaiz bani Israil? Ndax kenn ci yéen dana lottu ba mel ne màggati banu Israil? Ñu ne ko yow yonent bi, lan mooy màggati banu Israil? Mu ne màggatum banu Israil ca jamono yi Seyduna Muusa, Seyduna Muusa ba muy dem Égypte dafa demoon, bi mu demee ba bëgg a wàññeeku dellusiwaat fi mu dëkkoon muy Palestine, ñu romb xabrub Yuusuf. Ñam àndaloon ne ko ñun kat duñ dem mukk tax te Yuusuf mii yenuwuñ ko delloowaat ko ci réew moom dëkkoon. Moussa ne leen da ngeen a xam fu mu nekk? Ñu ne ko xamuñu ko. Mu ne leen ku ko xam? Ñu ne ko menn màggat a ko fi xam. Màggat ma ne ko Moussa won ma barabu Yuusuf. Màggat ma ne ko dama lay sartal. Mu ne ko loo may sartal? Mu ne ko ma dëkk ak yow ci gën jaa kawe àjjana, àjjana ya gën a kawe fa yonente yi dëkk, ma dëkk fa ak yow. Bi mu waxee loolu Moussa xaw a deng-deng, ndax xam na ne màggat mi defut lu ko yóbbu ci àjjana yu kawe yooyee nga xamante ne anbiyaaw yi ak ñu gën a kii fa la ñuy dëkk. Waaye suñ borom daal yónni Jibril xamal ko ne ko lii muy laaj may nañ ko ko. Moussa xamal ko ne ko Yàlla may na la nga dëkk ci àjjana yi gën a kawe, place yi gën a kawe, dëkk ak yonente ya. Mu door leen woon xabru Yuusuf. Ba mu leen wane xabru Yuusuf, ñu yanu ko yóbbu ko. Loolu yonent bi xamal leen ne leen nit ki dana doon jàmbaar ba ci ñaan, ba li ngay ñaan sax topp bi sas wu mag wu rëy dana wone sa pësteef, dana wone sa rëy bët, dana wone sa kii loolu sa njàmbaar. Maam Thierno nag foofu la nekkoon, mës sa topp bi sas wu ndaw, ndax bañ na ko ba moom lim ànd ak sëriñ bi lépp mës ta wut yëfi boppam. Fu muy dem fu ne sëriñ bi lay wutal, moom lay jiital, moom lay defal lépp. Bu ko defee moom ci boppam mu dëkk ca wet ga nag fi ab surga di dëkk, bàyyee sëñ bi loolu. Kon xam naa ne dañ ginnaaw waxtu bi dafa mel na dañ ñu ngi koy signalé, te li fi kilifa yi wax doy na, te mel na ne amaat nañ yeneen jataay. Yaakaar naa dañoo war a tëj tey rek ba ëllëg. Di baalu àq nag ñëpp, di rafetlu bu baax kàddu yi fi jaar, di jox kilifa yi ñu tëj jataay bi, di baalu àq journaliste yi itam seen taxawaay bu rafet, di leen ndokkeel, di leen ñaanal bu baax a baax. Di xam ne ne daal màggal gi moom ñu ngi koy def ci kaw ndigal, ndax maam Thierno nekkoon na koo xamante ne noonu ko sëñ Abdou Khoudous waxee, moom sëñ Xaalit waxee, muy ndigal rek la daan jëfe. Ginnaaw ndigal la daan jëfe nag, màggal gi ñun fas nañ ko yéene jëfe ci ni ko sëriñ bi diglee, mooy ñu ñaan te jëfandikoo fi toll fi jamono toll ak mbas yi, mbas meek ak tolluwaay bi, kenn ku nekk xam la ci lislaam digle, la ci sëriñ bi digle, ñu def ko ba yeneen jamono. Waaw, waaye ñu ngi baal ak ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp, di baal ak ñëpp. Asalaamaaleykum. Di joxaat sëriñ Abdou Samad ndax mu tëj jataay bi.
Jërëjëf sëriñ Abdul Khoudous Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Niang. Sëñ Mouhamadou Moustapha Ndiaye, dégg nga li fi jàll lépp, da nga nu koy tënkal boole ceeg santal nu sunu bokki presse bi, comme yow yaay directeur bu rajo Darou Mouhty FM, ñi fi teew yëpp nga santaale ko, ñu jox sëriñ Abdou Samad muy mu ñaan ñu yewi ko. Kon El Hadj Moustapha, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad mi fi teew. Xam naa samay kàddu man kàddu yu gàtt lay doon, ndax itam liggéey bi dañu koo tegoon ci sama loxo man ak sëriñ Basiru moom sëriñ Abdul Xuddus. Sëriñ Basiru taxawee ci taxawaay boo xam ne da koo def ngir ndigal, waaye da koo def ngir xam ne lu ko war la, mu def ko defin wu rafet.
Waaye bu ma dikkee ci jàngat bu gàtt ci ni ko Sëriñ Abdou Samad waxee, xam nga Chaabaan dafay weer woo xam ne Daaru Muxti dañ cee am xaas, murid yi am ci xaas, waaye jullit ñëpp ko bokk. Ndax boo demee ci histoire da ngay gis ne yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu daa julli di jublu baytul maqdis ci 15 fan ci Chaabaan la ko suñu borom wax ne ko fa walli wajhaka shatra masjidil haram. Kon ci lañ ko wax muy julli di jublu fële ci Kaaba ga. Kon loolu jullit ñëpp ñoo ko bokk ci wàccuwaay. Mu mel ni borom Daaru Muxti ni ko bokk yi jiitu waxee, mësta tàqalikoo sëriñ bi ci lenn, ndax sëriñ bi boo xoolee ak dundam ñetti étape rek la. Ñetti étape la yoo xam ne mooy étape bi nga xam ne demagul ci géej gi, ak étape bi nga xam ne mi ngi ci biir géej gi, ak étape bi nga xam ne ñibbisi na. Loolu daf koy tënk ci waxi boppam moom sëriñ bi. Dafa wax ne aqbalatu dunya ilayya xablu wa bi'tuhu fa zaala anil kablu. Loolu mooy bi mu demagul ci géej gi. Étape boobu nag borom Daaru Muxti da cee suyee lu am solo loo xam ne ay at tam bariwul, waaye mu nekk nekkinu nit ak kilifaam, nit ak sëriñam, nit ak magam, nekk ca nekkaay bu am solo. Beneen étape bi mooy bi étape bi sëriñ bi demee ci géej gi ba nam njëkk a wax fee, dafa wax ne àdduna da koo dëgmal si, te loolu mooy sëriñub jàngale lañ ko jàppe woon. Ñenn ñi jàppee ko sëriñ boo xam ne xëy na ne sëriñ xëye woon, waaye moom booba la mu bëggoon wuute na ak li ñu gis. Léegi bi nga xamee ne dem na ci géej gi, sëriñ bi dund na ak tumuranke, tumuranke goo xam ne moom daf koy waxal boppam, ndax bu leen fàtte koor googu nga xam ne koor na ko ci biir tukki bi, nga xam ne benn reenum ñàmbi la sëriñ bi yor, ci la doon dundal koor gi, ni ko histoire nettalee. Moo dëppoog étape bi mu doon waxee ne wa baxduhu xani at barat walam amil laha li kawniha daara zulam, maanaam àdduna war na ma ginnaaw waaye taxul ma faale ko, ndax ña ma daa gis gisatuma leen, la ma daa am amatuma leen. Léegi nag foofu itam borom Daaru Muxti daf fee suye bu am solo, rôle bu am solo, mooy sëriñ bi dafa sos yoonu murit ci njalbeen goo xam ne yoonu murit bu doon nit dañuy wax ne ab parental la, xamut ku may yaayam ak baayam, yaay ja ak baay ba muy sëriñ bi dëdd ko. Léegi nag ki nga xam ne moom lañ ko ceeg teg ci loxoom, mu laddante parental boobu ba loofut nam war a mel népp mu mel ni, wala mu war a xam mu xam ko, mooy borom Daaru Muxti. Moo tax naaru gànnaar ba doon ko wax ne rabbal muridina wa aqra al banina al askiya innu jabaa'i tilka sinina. Bi nga xamee ne sëriñ bi wan na ko ginnaaw dem ca liggéey ba, ki fi mat a jàng jàngal na ko, ku fi mat a yar yar na ko, mooy ni ko bokk yi waxee, ku fi mat a xam itam xamal na la. Waaye am beneen étape boo xam ne itam sëriñ bi dafa ñibbisi, moo tax mu ne wa baxdahu li aqbalat wa an inni aqbaltu lillahi wa abxa man nii. Mooy bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi ba xéewal yépp tasaaroo, nga xam ne moom lépp lu ñuy dee xéewalootu fii ci àdduna, nee na suñu borom da koo defal muy xéewal ba yawmal xiyaam, amul lenn lu ko cay fekk ci déggin. Foofu itam borom Daaru Muxti na mu amee nag ànd ak sëñ bi ca marxala bu njëkk moom ci njalbeen ga ak njalbeen gi dara caa soppikuut. Kon loolu mooy borom Daaru Muxti. Moo tax kenn ci naaru gànnaar yi waxan wax bu am solo, mu ne ko alhuda wan nada wa usnu sifaati naala minha muraadahu ibrafaati. Bayit bu mat a jàngat la, ndax dafa fees ak aaya alxuraan yu bari. Alhuda, ku ne xam na ne alxuraan dafa soxla woo huda ak njub. Husnu sifaat, ku ne xam na ne yonente bi ñu koy tagg ci innaka la ala xuluqin asim lañ ko taggee. Naala minha muraaduhu ibrafaati, mu ne yooyu nga xam ne mooy asaas yi nga xam ne ci la ñu xamee ab jullit nag, muy njub ak jikko ju rafet, Cheikh Ibra Faati da caa am ba doyal. Mu doon magasin, day mel dafa am caabi ji dem ubbi jël ca la ko soob. Fi may tëje nag mooy ñu war a xool lii buñ ko dee def ban njàngat lañ ci war a jàngat. Mooy ñu xool suñu bopp ñun ñëpp ci bu ñu yeewoon suba ñu ne borom Daaru Muxti kat ma nga toog nee ca buntu jumaa ji, wala ma nga toog ci barab sàngam ca Daaru Muxti, jëmmam ja moo toog, ñu war a dem jaakaarloo ak moom, ndax kenn ku nekk ci ñun bàyyi na xel ci ne la nga xam ne moom la bëggan, wala ca la nga xam ne ca la daan yare, wala la nga xam ne ca la ko sëriñ bi orienté woon, ndax yaa nga ca loola, nga xam ba xam bu fekkee yaa nga ca loola, boo jaakaarloog moom nan la sa jataay di demee. Bu fekkee nekkoo ci itam da nga xam. Kon lu am solo la ñu bàyyi xel ni mu doon yare. Xëy na fi may daane la jox sëriñ Abdou Samad mooy di sant bokk yi nga xam ne Ñooy bokki presse bi, ndax jóge nañ fu sori ñëw teewe si lii. Te lii liñ ci jublu du caagi ne dañuy taarif, dañuy xamle borom Daaru Muxti, déet, waaye dañuy wane ay jikkoom ngir ñi nga xam ne ñooy maas gu bees gi mën a roy ci jikkoom yooyu. Kon sëriñ borom Daaru Muxti la tàmbalee ci sëriñ Mouhamadou Awa Balla ak njabootam yëpp ba ci sëriñ Xaalid ak kilifa yi nga xam ne ñoo wuutu jataayam, kenn ku nekk ci ñoom boo royee ci ñoom borom Daaru Muxti gis ko ci. Ndax jom ak fit woowu moo tax sëriñ Mouhamadou Awa Balla fi mu jaar mu jaar fi, moo tax sëriñ Abdul Xuddus fi mu jaar mu jaar fi, mooy tax sëriñ Seex Xaddi fi mu jaar mu jaar fi, moo tax sëriñ Abbas mii nga xam ne nañu Yàlla dolli leeram fi mu jaar mu jaar fi, moo tax itam sëriñ Basiru mii itam fas yéenee jaar foofu. Kon dañu koy ñaanal rek sunu borom woyefal yen bi, xanaa di taxawlu fii di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf El Hadji Mouhamadou Moustapha Ndiaye, directeur rajo Darou Mouhty FM. Sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal baax Mbàkke, dégg nga jataay bi yëpp. Kon nag dañ lay delloo si waatal kàddu gi, nga tëjal nu jataay bi, ñaanal nu, yewi nu, ñu delluwaat ci tey, te ñaan nu fekke ko jàmm te fekke ko ay at yu bari. Sëñ Modou Kara Samb mi ngi woon ci biir jataay bi ànd kook ñun. Kon sëñ Cheikh Abdou Samad, ñu delloo si waat la kàddu gi rek, nga sant bokk yewi ñaan ñu yëkkati jataay bi.
Waaw kay, alhamdulilah. Waaw kay, sëñ Oustaz, jërëjëf. Ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax a baax, rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp. Lépp ci liggéey borom daaru la. Lu àdduna gën a dox, gën a jëm ci kanam, mbiram gën a fës, gën a feeñ. Sant mbooloo mi fi teew lépp, di rawatina ñi suñ kanam, muy ñu yore taskati xibaar yi. Day lu am solo, ndax jamonoy média ci lañ toll. Ci ngànde ñu liggéey si bi ci la bokk. Waaye saa boo demee ci si gis ñoom ñu mel ne sama xel dem ci suñu jàmbaar ji mu Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Xam nga ne at ya weesoon ci ginnaaw, Yàlla defoon Sénégal benn rajo fi nekkoon, ñenn ak moo ko ñu bedd ñenn. Loolu dem na ba Sëñ Abdou Lahad wax waxam cooy jëm waxoon ne bu fekkee ne duñu ay sénégalais, rajo bi fi nekk ñu yemale ko rajo yi Guinée wala ba ci Mali. Ba nga koy xaal la ko waxee, ba boobu xaal jëm ko waxee moo tax suñu borom may ko rajo yi tey. Kon yii suñu yëfi bopp la, Sëñ Abdou Lahad moo tax mu am. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla dolli leeram, teg ak njabootam, loxo ci kam njabootam. Ñu sant nañ ko baax a baax, lépp moo tax mu am. Doolu sant Sëñ Abdou Khoudoss, ñaari Sëñ Abdou Khoudoss yi, sant Sëñ Moustapha Ndiaye, sant Oustaz Mbaw, Mbay gisel mu jóge léegi. Gën a dolli courage, gën a dolli jom ci jéem a roy ki ñuy fàttaliku tey. Wax naa ko sànq may tëj, Yàlla ne leen nit wax jaar-jaar yi maamam puukarewoo ko wala tuutarewoo ko, parce que dafa sax da ngay am kersa, da ngay am kersa ci wax gi, ndax man fi ne at yi ma am ba ko sama baay di am, fi ma toll weesoon na ko bu yàgg. Waaw, fi ma toll bi at yi ma am bi ko sama maam di am, maam Cerno di am, weesoon na fi ma ne man defaguma dara. Kon tiitaroo jëfi maam du am solo, tiitaroo jëfi waay du am solo. Sa baay ñoo def ab jéego, sa maam ñoo def jéego, yow da nga def jéego, mooy tax àdduna dox. Boo taxee na lii fa maam def baay def rek, kon àdduna taxaw. Kon na jëm fasaat jom, te jéem a laxasaay waat, jéem a roy ci mag ñooñu fi nekkoon, jéem a roy ci maam Cerno Ibrahima, ci ni ma ko waxoon sax, dégg-dégg la, nangoo jëf digal, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Kon ñu ngi sant wala lépp te it ñaan ci barke maam Cerno Ibrahima, ñaan ci barke Sëriñ Tuuba, barke Yonent bi alayhi salaam. Gàllankoor bi am ci àdduna bi ba tax lañ daa def lépp soppi ko, muy tawat ji, suñ borom jëli ko fi, ndax mën na ko. Waaw, lii lépp Yàlla mooy wane boppam, Yàlla mooy kattanam, Yàlla mooy sañ-sañam. Ñëpp a jaaxle, ñëpp a tumuranke, ñëpp a sonn, ñëpp a ñàkk. Kon suñ boroom moo feeñal lii, won ne moom rek moom. Ñañ jàppoon ne ñooy borom doole yi, jàppoon nañu borom xam-xam yi, ñoo ñun ñoo yem, ñëpp a tale. Suñu saal bi daf ne woon Yàlla ko fàtte ku ne yërmaande ma tax nga fàtte ko. Xam nga bu la ko tegoon sama xel du jóg ci moom. Kon li muy teg daaw ba ren, waaw, suñu xel jógatu ci moom. Kon ñu ngi koy ñaan ci yërmandeem ak ndimbalam ak bëgg gi mu bëgg jaam ñii, tawat ji mu tegal ñu ko fi. Boobu déwénee dootu màggal màggal wuute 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 ñu ko màggal daaw ak ñu ko màggal ren. Ñu ngi sant boole bépp. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi fi teew ren, Yàlla ñu fi teew déwén. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Mahmoudan, kon noog kaddu gaa ngi noonu, bismillah.
Barakallah, ñu ngi sant ñëpp. Xam naa kàddu yi ci des moom kàddu yi sant rek lay doon, ndax dégg nañ li jóge ci jataay bi yëpp. Jubluwaay bi it lenn kese la, Muy Sëriñ Abdou Samad wax na ko ci tàmbali bi, muy jëfe gi nga xamante ne dañ koy jëfe ndigal te Cheikh Mouhamadul Mountakha digle ko, wax ko ci màggal gi, wax ko ci ni ñuy doxale yépp. Ca loola nag Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamante ne moom la sëriñ bi dénk kàddoom, bi sëriñ bi joxee ndigal loolu ci la ne nit ñi kat ñi ngi ci kër yi, waaye mën nañoo fexe bañ màggal it ci kër yi, mën nañoo fexe ba xol yépp di dundaat. Loolu moo tax képp koo xamante ne ku am ngànt la, li sëriñ bi digle fa mu nekk ba nga xamante ne mënut a jóg ak i tànkam, ndax ndigal li jógit sëriñ bi wax ne nañ fexe ba télévision yi ak rajo yi ñu mën cee def loo xamante ne dana dundal xol yi nit ñi, ba fu waay man di nekk mën di dundaat Maam Thierno Birahim, mën ci jàngate lu baree bari. Loolu moo waral ñu taxaw tey def ndaje mi, woo rajo yi ak internet bi ñi nga xamante ne ay vidéo la wala muy audio bu mën di doon rek, ñëpp di ko mën di ci jot. Ci noonu it ci la xalaate beneen plateau boo xamante ne incha allah dis na ko def Lamp Fall, télévision Lamp Fall, alxames ak jàmm 9h. Am na beneen boo xamante ne it ay bokk taxawaloon nañ ko ba pare, waaye moom itam lépp ci biir liggéey bi la, muy benn kuréel bu nekk Daaru Muxti boo xam ne dis na ko defee Touba TV, moom itam alxames lay am incha allah ci 10h. Loolu lépp it liñ ci jublu rek mooy fexe ba nit ñi dund Maam Thierno Birahim, ndax jamono moo ko laaj. Ni waaw, benn bi 9h la, bi ci des 10h. Waaw, waaw, mooy benn bi 9h la, bi ci des 10h, maanaam 21h ak 22h. Benn bi 21h bu Lamp FM mooy 21h, bu Touba TV mooy 22h. Loolu lépp liñ ci jublu rek mooy jamono ji ñu toll ci contexte bi ñu toll, ñëpp xamaat Maam Thierno. Ndax Maam Thierno moom, ni ma koy waxee, Sëñ Abdou Samad wax na ko léegi ci biiri waxam, Maam Thierno du Maam Thierno Daaru Muxti, Maam Thierno àdduna bépp la. Ndax moom lu waay bëgg a jàng ci Sëñ Touba, loo xamante ne noonu ngay toppee Sëñ Touba, te topp gi doon topp goo xam ne topp gu dëgg la, gu dëggu goo xamante ne gu wér la, gu nit ñëpp mën di xool, faaw da nga jël exemple ci Maam Thierno Birahim su fekkee ba ngaa dem. Loolu moom lu amul werante la, loo xamante ne moo tax ñu bëgg nit ñëpp di ko jëfandikoo. Kon ci turu Cheikh Mouhamadoul Bassir tamit, moom Serigne Abdoul Khoudous, nga xam ne wax ji ñuy wax xëy na moom moo ko waroon a wax, yabal ñu ñu dikk teewal ko fi, Moustapha Ndiaye, ñoom Sëñ Abbas, ñoom ak xale yi fi nekk yëpp ñi nga xamante ne ñooy doon organiser loolu, moom Sëñ Abbas ak Sëñ Moustapha Ndiaye. Serigne Bass nee na sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen yéen ñëpp. Du mën a lim tur yi fi ñëw yëpp tey, maanaam site yi fi ñëw ak rajo yeeg yëpp du mën a lim, ndax dafa bari, ndax daanaka yoon wépp a ñëw. Waaye Serigne Bassirou nee na sant na leen ci jëf ji ngeen def, bëgg a jàngal gone yi, bëgg a jàngal ndaw yi kan mooy Maam Thierno Birahim. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci guyu, sant na leen bu baax a baax ci turu Sëriñ Bassirou Anta Niang. Sant na it bu baax a baax nee na Sëriñ Abdou Samad. Li tax mu sant ko it mooy Sëriñ Abdou Samad woyefam ak laabiram goo xamante ne lépp lu nit di def faalewu ci ne gone koy def wala mag a koy def, nay am njàngale di jëf ju baax rek, moom noppi na ngir dagg ay nelawam, ngir dagg léppam, ngir ñu toogandoo ak ñoom. Ndax wax dëgg yàlla fii mu toll ci aasam, ay rakkam rek nekk fi, ay ñu ko gën a doon gone nekk fi, mu bàyyi lépp dikk toogandoo ak ñun jataay bi, boole ko soññ ñu ci, wax ñu ci luñ ci war a jëfandikoo ba heure bi ñu toll. Kon Sëriñ Abdou Samad, barakallah, taxawaay bi rafet na lool. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci turu sëriñ bi. Loolu nag day sa wàll, ndax lii ñu def yëpp yow lañ koy defal, ndax Sëriñ Bassirou Anta Niang yëfu lu lépp luy xeetoo ci diine rek, ci loo xamante ne lu ñuy wax la nit di ko mën di jariñoo, ci loxob Sëriñ Abdou Samad la ko teg. Kon dafa mel ni Sëriñ Bass bu la ca gërëmee sa wàll la yow, yoo xamante ne yow yaa ko moomal sa bopp. Di gërëm oustaz Mbaw ci jottali gi ni mu ko jottalee, Sëriñ Mbaye Guèye Sylla ni mu ko waxee, Sëriñ Abdul Khoudous, ñaari Abdul Khoudous yi, Abdul Khoudous bu Sëriñ Xaalit ak Abdul Khoudous bu Sëriñ Bassirou Anta Niang, ñoom itam jotal gi am na solo lool. Sëriñ bi xolam sedd na bu baax a baax. Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Bassirou Anta Niang, Sëriñ Amsatou, Sëriñ Modou Kara Samb ak ñi fi nekk yëpp, Sëriñ Moustapha Ndiaye, yow itam sëriñ bi nee na mi ngi lay beral ak cant bu baax a baax, ndax taxawaay bu rafet bi nga xamante ne bañ tàmbalee ba léegi yaa ngi ci taxawaay boobu, ngeen di xool diine ji ak lislaam ji ak taalube gi nuñ koy jàppale nit ñi. Ndax ñett yooyu yëpp, ni ko mbokk mi waxee léegi, Sëriñ Abdul Khoudous, noonu la demee. Maam Thierno moom dafa boole woon yëpp. Maam Thierno ak taalubeem, lislaamam yàqu ko, lislaamam yàqu ko, waaye lislaam it ak taalubeem yàqu ko. Bokkul ci li xew léegi nga xam ne kenn ku ci nekk, ni ko Sëñ Abdou Samad waxee léegi rek, buy wax jógee rek da ngay seet la la ci neex nga téye ko. Da cee wax wax ju am solo joo xamante ne ñun ñëpp dañ ko waroon a jàngat, xoolaat ko, muy Sëñ Abdou Samad, parce que dafa wax baat yu am solo. Mooy léegi nit ñi tàmm nañ bu kilifa gi digle mu neex la rek, lam digle baax na. Ñëpp dañ naan li sëñ bi lim digle rek noonu la.
Waaye bu la neexut tamit da nga naan ah sëñ bi ni mu diglee. Waxoon naa ko fii ci benn ci Alwafa ne nañ ci moytu xel bu baax a baax, ndax léegi média bi yaatu na, fenn fu nekk lay dem. Waaye nañ bàyyi bu sëriñ bi waxee rek ñu ne sëñ Abdou Samad a ko wax loo wala diwa ko wax loo, waaye sëñ bi waxut loolu. Ndax li tax mooy def laa arrangé wut moo tax nga ne sëñ bi waxut loolu, te fekk sëñ bee ko waxal boppam. Kon nañ bàyyi xel ci yu baax a baax. Ab taalu bi daal niñ ko daan misaale rek nañ continuer ci loolu. Su fekkee bëgg nañ li ñuy def mat, mooy fexe ba mel ni ñee ñu dugal ci biir margo bi fee rek. Da ngay wëlbati jëmee du la neex, du ne la fii tàng na, fii sedd na, ndox moo ko mën di sange baax na, du ci jàmbat, du ci def dara. Buñ demee ci melokaan woowu rek li sëñ bi bëgg ci ñun danañ ko am. Kon bu sëñ Muntaxa waxee nañ xam ne lii la sëñ Muntaxa wax. Cheikh Bassirou mi jiite dëkk bi bu waxee nañ xam ne lii la wax. Kenn du leen sosal ndax ay magi jëmm lañ, te lu ñuy wax ñoo koy wax loo nit ñi, kenn ku nekk wax ko ci. Kon ñun ñëpp nañ jëfandikuwaat suñu taalibe ni ko maam Thierno Birahim jëfe woon. La xam-xam ba doon bari bari moo ëpp ñëpp taalibe, waaye lam doon ëpp ëpp ñëpp taalibe moo ëpp ñëpp xam-xam. Kon nañ bàyyi yooyu xel. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nii rek lañ ko fas ko yéenee dundale kon ba nga xamante ne màggal gi dana jeex, mooy dundal xol yi, dundal nit ñi ci lislaam, dundal nit ñi ci diine, dundal nit ñi ci taalibe. Incha allah màggal gi it Touba TV dana fi fanaan, dana fanaan si bu ñu nee suba la màggal ga, fi lay yendoog ñun. Borom xam-xam yëpp danañ fexe ba ñëpp ñëw, kenn ku ci nekk da nga ci mën a am jataay boo xam ne sa jataayu bopp lay doon, ñu joxe xam-xam bi nekk fii ci dëkk bi, ndax dëkk bi ñu ngi leen di bàyyi xel ci lu baree bari. Loolu nag nañ ko jàpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.